Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Amma ba'd, fa inna xayra alxadisi kitaabullahi azza wa jal, wa xayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al umuuri muhdasatuha, wa kullu muhdasatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala di tàmbaliwaat weneen saar woo xam ne ñu ngi ko tudde benn yonent ci yonente yi, muy suuratu Yunus. Salaam. Ñu bare bari ci mufassiroon yi dañuy wax ne madaniya la, maanaam seeteewuñ ci dara, lépp Madina la wàcc. Ku mel ne Ikrima ak ku mel ne Alxasan ak Jaabir, ñoom dañuy wax ne makiya la, lu ci dul ñetti aaya, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, ba ca fa mu jeexe. Wa ala kullin, loolu du fànnu gi, ndax Màkka la wàcc wala Madina la wàcc ak la cay aju, geneen fànn la goo xam ne ulumul Quran moo ko gën a ittewoo. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko tàmbalee ci loo xam ne baaxoo na di ko tàmbalee yeneen saar yi, muy alif laam ra. Alif laam ra nag, ñenn ci ulama yi dañuy wax ne maanaa mi mooy ana allahu ara. Sibawayhi lu mel noonu saxal na ko, ndax nee na dégg nañ ci arab yi ñu indi wenn xaraf dagg ab baat, baat boo xam ne wenn xaraf rek lañ cay indi, comme nga xam ne alif gi ci boppam dafa représenté baatu ana, laam gi représenté baatu allahu, ra gi représenté baatu ara. Ñi ngi sukkandikoo loolu ci wax woykat bi ne bil xayri xayratun wa in charran faa, wa in charran faa, maanaam wa in charran fa charrun, maanaam faa ji rek lay indi. Am nañu wax loolu. Am na ñoo xam ne nee ñu baatu alif laam ra bi itam xasam la, day ngiñ la, jumtukaayu ngiñ la bu suñu borom subhanahu wa taala indi. Ku mel ne Saïd jële ci Qataada ne alif laam ra tur la ci saar wi, maanaam saar wi ci boppam moom la ñuy tuddee alif laam ra, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daanaka takalluf la di jéem a toggoo xam loo xam ne suñu borom moom méngoo xam ko. Loolu moo tax li ëpp ci borom xam-xam yi dañuy bàyyee baat yu mel noonu ak Yàlla mu xam lam ci jublu. Donte Shinqiiti moom day gis ne li nga xam ne moo ci topp toujours ci alquran lay dellu, mel ne kon dañoo jubloo wax arab yi ne leen baat yi nga xam ne moom la ñu doore saar yi, am na ci yoo xam ne mën ngeen cee dégge ne ci seeni xuruuf la bokk. Alif laam ra, ba nga wóor la ne lii ay araf la yoo xam ne mi ngi bokk ci biir xuruuful hijaaya yi, waaye lañ cay teg doo ko mën a def. Wala ñu ne alif laam ra de yu mel noonu suñ ko indee, xam nga nit ki boo jekki-jekki rek wax loo xam ne xamu ko, dalay geesu xool ba xam li ngay bëgg a wax lu mu doon, nga soog a jàll wax li nga bëgg a wax. Tilka ayatul kitaabi alxakim. Tilka day junj loo xam ne daa sori ba noppi nekk jigéen. Tushiru ila shay'in ghaibin muannas. Loola Mujahid nee na mooy ak Tawraat ak Injil ak saairul kutubil mutaqaddima. Tawraat ak Injil ak mboolem téere yi nga xam ne dañoo jiitu woon, moom la Alquran di junj ci baatub tilka. Tilka ayatul kitab, loolee ayatul kitaabi la, maanaam ayaati ab téere la, alxakimi bu ñu xereñe. Am na ñu ne tilka maanaam mi mooy haadihi ayatul kitaabi alxakim, te loolu Shawkaani ne moo gën a jamtal. Ndax lu tax? Ndax kutub yi nga xam ne moo jiitu woon di Tawraat ak Injil, li jiitu saar wi di tàmbali amu ci fenn foo xam ne fii maanaam tudd nañ ko fi, maanaam foo xam ne war nañoo mën a wax ne fa lay dellu. Xanaa boo duggee ci saar wi da nga ko fekk xëy na ca gannaaw, waaye li nga xam ne moo jege saar wi moom amuñu fenn fuñ ci mën a gisee lu tax ñu mën a wax ne tilka ji mi ngi dellu ci Tawraat ak Injil. Baatub alxakim benn Ñu ne maanaam mooy almuhkam, lu ñu xereñe la, almuhkam bil xalaali wal xaraami wal xuduudi wal ahkaam. Li ci nekk ci lu dagan, li ci nekk ci lu araam, li ci nekk ci ay atte, li ci nekk ci ay xuduud, lu ñu xereñe la, alxakim. Am ñu ne alxakim maanaahu fail la bu yor maanaam fail, maanaam alxaakim, maanaam ayaat yi dafay atte. Ayaat yi nekk ci téere bi alxaakim aji atte la. Ña ngi ko sukkandikoo ci wa anzala maahum alkitaba bilxaqi li yaxkuma bayna annaas. Maanaam am na fu suñu borom subhanahu wa taala saxalee ne téere yi ci boppam day atte. Am ñoo xam ne dañuy wax ne alxakim fail la bu yor maanaam maf'ul, maanaam almaxkum fiihi bil adli wal ihsan, maanaam liñ atte ci biir téere bi lu maandu la, maanaam atte yi nekk ci biir téere bi atte yu maandoo maandu la, waaye atte yoo xam ne yëpp dafa tege ci ak rafet. Am nañu ne alxakim maanaam dul xikma, mooy téere bi dafa làmboo xikma lépp. Aw ala kullin lépp baatub xakim yaatan na koy mën na ko yanu. Alif lam ra tilka ayatul kitaabil xakim. Mu ne akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum an andiri nnaas wa bashiri alladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala alkafiruna inna hadha la saaxirun mubin. Borom bi subhanahu wa taala jëfandikoo fii genn hamza goo xam ne hamzatul inkaar la, maanaam inkaarul ajab wala inkaaru wala hamzatul inkaar la ala kullin, ànd ak taqri ak tawbiix. Akaana ndax daa nekk, akaana ndax dafa nekk, linnaas ñeel ñi nga xam ne ñooy kuffaaru mag. Akaana ajaban, ajaban mooy xabaru kaana daa jiitu, an aw xaynaa ji mooy lismu kaana, maanaam akaana ixaauna ila rajulin minhum ay min jinsihim ajaban li haulaai alkuffar. Ndax waxyu gi ma waxyu man Yàlla benn waay boo xam ne ci ñoom la bokk, ñoo bokk benn jins di nit ne ñoom, ndax loolu ajab da cee nekk. Akaana ixaauna ila rajulin minhum ajaban linnaas, maanaam li kuffaari Makka. Loolu war te yéeme, waxyu gi ma waxyu koo xam ne ci ñoom la bokk. Kenn ku nekk xam ne ne loolu moom du caage ne nit yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek ñoo ko yéem. Mboolem yonente yi nga xam ne dañ fee jiitu woon seeni nit dañ daan yéem lu mel noonu. Abasharun yahdunana, abasharun yahdunana, ndax ay bindeef ñooy ñëw dinu gindi, nga xam ne dañoo bëgg li leen di gindi doon ay malaayika waaye bañ a doon doomu aadama. Abasharun yahdunana. Huud ak Saalix sun borom nettali na ci suratul Araf, kenn ku ci nekk wax ne awa ajibtum an jaakum dhikrum min rabbikum ala rajulin minkum li yundirakum. Awa ajibtum, ndax da ngeen a yéemu ci maanaa ki leen indil dhikru min rabbikum doon benn waay bokk ci yéen. Awa ajibtum an jaakum dhikru min rabbikum ala rajulin minkum. Dañ daan faral di wax ne abasharun aw ulqiya dhikru alayhi min baynina, ndax mbindeef war nañoo mën a wàcce ci moom lu mel ne alquran muy wax ak noonu. Ñoom nag liñ bëgg mënta nekk. Borom bi subhanahu wa taala nee na su fekkoon ne kaw suuf si ñi fiy dund dañoo doon ay malaayika, bu fekkoon ne kaw suuf si ñi fiy dund dañoo doon ay malaayika, kon ka Yàlla yónni ci ñoom malaayika lay doon ne ñoom. Walaw qul law kaana fi l ardi malaikatu yamshuuna mutma'innin la nazzalna alayhim min alsamai malakan rasula. Waaye comme ay malaayika nekkuñu fii ci kaw suuf, ay nit a fi ñoo fi nekk, kon ka Yàlla di yónni mindeef lay doon, ka Yàlla di yónni mindeef lay doon, waaye du doon malaayika. Ndax lu tax? Ñaari yëf. Benn, Yàlla borom bi subhanahu wa taala yónni koo xam ne malaayika lay doon comme ñoom niñ ko bëgge. Malaayika mi bu ñëwee indi jëmmam, su boobaa duñ mën a jaxasoo diggante bindub malaayika nekk na fa ci teqalikoo ak diggante bindub doomu aadama loo xam ne Yàlla rek ko xam. Yonente bi alayhi salatu salaam mi nga xam ne moo gën a dëgër ñëpp, keroog ba mu njëkkee gis Jibril ca na ko Yàlla bind dafa xam 600 janaax, 600 laaf Menn laaf daj asamaan ak suuf ci laafam yooyu. Kon bu fekkoon ne malaayika yi dañoo ñëw, wala sax Yàlla yónnee ay jinne ñëw comme na leen Yàlla bindee, kon duñ mën a composé ak nit ñi. Malaayika yi seen bind melut ne bindu doomu aadama yi. Wala sax ñu taqit ñu wàcc tuuti daal di wax ne kon malaayika yi ba ñuy ñëw dañoo inda, dañu soppaliku doon ay mbindeef. Su boobaa itam ñee ba léegi lañ doon inkaar, ndegam ñoom la ñuy inkaar mooy Yàlla di yónni koo xam ne nit lay doon bokk ci seenu xeet, kon Yàlla yónni koo xam ne bokkut ci seenu xeet min baabi awla. Kon comme ñoom ñoo dëggalul yonente bi alayhi salatu wasalaam te mbokk ñu bokk benn jins, kon bu Yàlla yónni woon malaayika doonte dafa soppaliku itam du tax ñu mën koo jël mukk ceeti, ndax dañ naan bokkuñu jins. Kon nag li nga xam ne mooy am mooy mosuma yónni man Yàlla, mosuma man yónni man Yàlla li la jiitu yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu dul ay góor, ay yonente yoo xam ne ay góor la ñuy doon. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuuxa ilayhim wala nuuxi ilayhim. Biñ demee ba nga xam ne ñàkk nañ pexe, ñu xam ne wóor na leen ne yonente bi alayhi salatu wasalaam Yàlla ko yónni. Léegi xam nga lan lañ bëgg a jël def ko aw lay pour bañ a jël li mu indee, mooy maanaa wartu woon a wàcc ci moom. Kon comme que daa wàcc, am na ñu ko ci gënoon a yelloo, ku mel ne Walid ibn Mughira mi nekk Makka ak Mas'ud ibn Amr mi nekk Taif ñoo ko ci gënoon a yelloo. Lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Ana lu leen Yàlla tontu? Ahum yaqsimuuna rahmata rabbi? Est ce que ñoom ñooy séddale yërmaane sa borom ba naan maanaa bu wàccoon ci Walid ibn Mughira ñu mën koo jël, wala bu wàccoon ci maanaa Mas'ud ibn Amr ñu soog koo jël? Comme ni nga xam ne ñenn ci doomu aadama yi dañ naan wax sàngam bu nu bàyyi koo nangam ñu jël ko, bu ñu bàyyi koo nangam duñ ko jël. Dëgg moom fu mu bàyyi ko rek doomu aadama bagaasam la, moo ko moome. Akaana linnaasi xajaban an awxayna ila rajulin minhum an andiri nnaas. Yonente bi alayhi salatu wasalaam doon gim doon ab jirim di ko ñàkk, loolu dàqonte wut ak mbooleem xisaalul xayri, lépp loo xam ne melokaani yiw la mu mën koo dajale te keneen du ko mën a dajale. Bal ñoom ñii nga xam ne ñoo ko bëgg tuumaal, njëkk Yàlla di ko yónni ñoo ko tudde woon al amin, ñoo ko tudde woon al amin, mooy ko wóor. Borom bi subhanahu wa taala ne ndax da leen a yéem wax yu gu may wax yu kenn koo xam ne ci ñoom la bokk. Ana lu ma ko wax yu mooy an andiri naas, maanaam bi an andiri naas, te mooy nga xupp nit ñi. Nit ñi ñan nit, ñan nit la ñuy xupp? Borom bi subhanahu wa taala leeralu ci barab yi yan nit la ñuy xupp, waaye leeral na ko ca mujjug Mariam. Fa innama yassarnaahu bi lisanika li tubashira bihi almuttaqina wa tundira bihi qawman ludda. Mooy nit ñi nga xam ne dañoo dëng, dañoo xottant, dañoo bari ay lay. Loola itam leeral na ko ca njëlbeenu Kahf bi wax ne li yundira ba'san shadidan min ladunhu. Nañ leen xupp ci ay wu tar woo xam ne ci man Yàlla lay bàyyi ko. Li yundira ba'san shadidan min ladunhu. Leeralu itam moom Yàlla subhanahu wa taala lan moo tax ñu leen di xupp. Xam nga leeral na ñan la ñuy xupp, leeral na ci lañ leen di xuppe, waaye leerul lan moo tax ñu leen di xupp. Mooy dañ leen di xupp ngir ñu mën a bañ a sàggan. Loolu mi ngi ko leeral ci beneen barab ne li tundira qawman ma undira abaauhum fa hum gaafiluun. Dama bëgg nga xuppal ma ay nit ñoo xam ne xupp ñu woon seeni baay, loolu moo tax ñu sàggan. Kon ñàkk a xupp doomu aadama, loolu day tax xafla tàbbi ko, muy ak càggante, du xam luy xew. Xam nga fi mu bis penc ngi ñëw fi mu toll nii, bis penc ngi ñëw moos ak i tiitam, bis penc ngi ñëw ak asamaan sa nar a xar, bis penc ngi ñëw ak géej ga nar a tàkk, bis penc ngi ñëw ak njaay àll yi nar a làqatu ci biir doomu aadama yi. Wa idal wuxuushu hushirat. Ànd ak loolu ñu bëree bëri bàyyiwuñ ko xel. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin mu'ridun. Loolu mooy lan? Dañ leen xupput, dañ leen bàyyi noonu rek, wala sax ñu leen di bégal ci loo xam ne fii maanaam bokkut ak la Yàlla santaane. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala digle ñu xupp doomu aadama yi. Wa bashiri alladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Bégalal yow yonente bi alayhi salatu wasalaam, ana ñooy bégal? Alladina amanu mooy fa innama yassarnahu bi lisanika li tubashira bihi almuttaqin, ci ñu wax léegi. Toujours alquran buy bégle, ñami bégle mooy ñi nga xam ne iman nekk na ci ñoom. Wa bashir, bégalal alladina amanu, ña nga xam ne gëm nañu Yàlla. Ana loo leen di bégale? Mooy bi anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Baatub qadam ñaari maanaa rek la yor, ni ko Ibnu Qayyim leerale ci Zadul Maad. Nee na benn, maa qaddamuuhu min al amali saliha wala maa yaqdumuuna alayhi. Maanaam li nga xam ne ñoom jot nañ koo jiital ci ay jëf yu baax, na nga leen bégal ci ne danañ ko fekk fële mu leen di xaar.
Wala nga bégal leen bi maa yaqdumuuna alayhi, maanaam fañ dox jëm mooy aljana. Moo tax qadama sidiqin am ñu koy firee aljana, am ñu koy firee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ko firee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ñu firee ko al amalu saliha, mooy ñoom dañoo jiital gëm yonente bi alayhi salatu salaam door a faatu, wala dañoo jiital ay amalu saliha door a faatu. Anna lahum qadama sidiqin. Juróomi yëf nag suñu borom lëkkale ne ko baatu sidiq. Awalan muxraja sidiq, thaniyan mudxala sidiqin, thalisan lisaana sidiq, rabian qadama sidiqin, xaamisan maqaada sidiq. Maqaada sidiq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom dane ko wa qul rabbi adxilni mudxala sidiq, na nga wax ne Yàlla, Yàlla nga ma dugal duggukaayub dëgg. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy dugg Màkka di ko fatxu, dugg gëm fa dugg, dugg dëgg la, mudxala sidiq. Waaye wa axrij nii muxraja sidiq, saa bu may génn naa génn te nga tax maa génn, maanaam muxraja sidiqin lu mel ne ba muy génn di taseeg ku faaru Màkka ci xaswatu Uhud, moom ak génnam ci boppam jamono booba muxraja sidiq la, ndax dëgg ak taxawal dëgg moo ko tax a jóg. Amma bu dee lisaana sidiqin moom mooy lan? Lisaana sidiq de mooy aw làmmiñ lay tekki, lisaana sidiq, waaye tekkiwul loolu foofu noonu. Lisaana sidiq foofu mooy aw tagg wu dëggu, comme li Yàlla defal Ibrahima alayhi salatu wasalaam, mu ne woon waj'al li lisaana sidiqin fil axirin, nga xam ne tagg wu rafet rafet, tagg wu xam ne dëgg la, moom la ko ñëpp di tagg, te mooy tawxiid jëm doon dund. Lisaana sidiq, lisaan dañ koy jëfandikoo mu yor maanaam sana, ndax aw tagg ci làmmiñ lay nekk. Def na ko jëfandikoo moom lisaan mu yor maanaam luga. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi, maanaam illa bi lugati qawmihi, wala waxtilaafu alsinatikum, foofu waxul seen làmmiñ yëpp daa xonq, waaye waxtilaafu alsinatikum mooy lugaatikum, seen luga yi, seen làkk yi moo bokkul. Waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Kon jëmmi lisaani sidiq mooy tagg wu dëggu. Qadama sidiq moom mooy àjjana, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidiq. Maqaadi sidiq mooy àjjana ba tey, fi maqaadi sidiqin inda malikin muqtadir. Qadama sidiqin mooy li ñu doon wax léegi, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim. Qadam dañ koy jëfandikoo, di ko jëfandikoo ci arab daraja aliya, mooy daraja bu kawe. Lu mel ne waykat ba wax durri ma ne lakum qadamun la yunkiru nnaasu annaha maa alxasabi alaaliyi tammat ala albahri. Lakum qadamun, maanaam am ngeen daraja. Dañuy wax naan diw sangam am na qadam fil islam, mooy bu fekkee ne dafa am, dafa jiitu ci l'islam, lahum qadamun fil islam. Képp koo xam ne daal da ngaa jiitu ci aw yiw wala nga jiitu ci aw ay rek, mën nañu la jëfandikoo baat boobu, ku mel ni ko Abu Ubayda waxee wala Alkisaayi. Anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, qadama sidqin inda rabbihim, fa seen borom la nekk. Ak nuñ ko mën a firee, benn muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gëm gi ñu ko gëm door a dem, wala muy al amalu salih yi nga xam ne mooy jëf yu baax yi nga xam ne moom lañ jiital door a dem. Borom bi nee na qaala alkaafiruuna inna haada la saaxirun mubin. Ñi nga xam ne ay yéefar lañ nee nañ inna haada lii, inna haada lii la sixrun. Am na ñu jàng la sixrun muy alquran. Alquran ji la sixrun mubin, njibar la gu leer nañ, ndax day fàbbi xel. Mën ngaa yor pas-pas boo xam ne boo ñëwee ci alquran da lay dévier, comme ni njabar di, comme ni njabar di def, da lay wëlbati. Ah, ni waaja waxoon ne in hada illa qawlul basar, li waxoon boog maanaa illa sixrun yusar, in hada illa sixrun yusar. Am ñoo xam dañuy jàng comme inna hada la saaxir, maanaam inna hada kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la saaxirun, ab jibar la, mubiinun bu leer nañ. Maanaam daanaka la farq, ndax bu fekkee yonent mooy jibar bi, maanaam dalika mooy lim indi moo tax ñu di ko wax ab jibar la, te lim indi mooy alquran, lim indi moo tax ñu naan ko ab jibar. In hada la saaxir mubin, ñoom dañ ko bëgg a jàppe ab jibar bu leer nañ. Borom bi ne inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayyam summa stawa ala al arsh yudabbiru al amr ma min shafiin illa min ba'di idnih dalikum allahu rabbukum fa'buduh afala tadhakkarun. Nee na inna rabbakum, seen borom yéen doomu aadama yépp, allahu mooy Yàlla. Yéen ñin ñëpp seen rabb mooy Yàlla. Alladi, Yàlla mi nga xam ne xalaqa moo doon bind asamawaati juróom-ñaari asamaani wal arda ak juróom-ñaari suufi fii sittati ayaamin ci juróom-benni fan. Mën naa am muy sunu fan yi, muy sunu fan yi, mën naa am muy fanu yawmal qiyam. Xam nga fanu yawmal qiyam wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana mimma ta'udun. Benn fanu yawmal qiyam 1000 at lay tollool fii. Nga xam ne ba fi yonente bi alayhi salatu salaam jógee léegi amaguñ ñaari fan yawmal qiyam.
Te danañ tax ak ëllëg yoon xiyam ci kanam Yàlla 50,000 sana, 50,000 at. 50 at, loolu Yàlla rek a mën a dimbali doomu aadama. Anna lahu fi sittati ayyaam, 6 fan la Yàlla bind asamaan ak suuf. Yahudi yi nee nañ bisub dimanche ba mu nopp ca la doon noppalu. Borom bi ne yéen a ñeme Yàlla. Wa ma massana min lughub, ab coono fekkuma ci ba may noppalu. Dégg nga, wa ma massana min lughub fi sittati ayyaam thumma stawa ala al arshi. Ginnaaw bi borom bi subhanahu wa taala yemoo ci kaw arash na mu yelle ci jëmmam ak màggaayam. Imam Malik dañ koo laaj istawa ala al arshi lu muy tekki, mu ne al istiwaau maalum. Istiwa ñëpp xam nañ ko, mooy nii ñu def ci basan gi, waaye wal kayfu na ko Yàlla defee majhul, dañ koo réere. Wa su'aalu anhu bidaa, di ko laaj sax loolu bidaa la. Kon summa stawa ala al arsh, dégg nga, summa stawa ala al arsh. Arash moo gën a rëy ci mbindeef Yàlla yi. Azamu maxluqin min maxluqaati llahi taala muy arash. Xam ngeen ne kursi yu moo ëpp juróom-ñaari asamaan, ëpp juróom-ñaari suuf. Kursi yu wasi'a kursi yu samawati wal ard. Kursi yu moom arash moo ko ëpp. Kursi yu moo ëpp juróom-ñaari asamaan, ëpp juróom-ñaari suuf. Arash moo ëpp kursi yu. Arash ak kursi yonent bi alayhi salaatu salaam ne ni ñu ëppantee mooy nga sànni ab jaaro ci àll, distance ba ca jaaro bay jël la ca des lépp arash ko ëppee kursi yu. Kon maxluqaatullahi taala yi kenn xamu nuñ toll. Dégg nga, mi ngoog suma stawa ala arsh yudabbiru al amra, yudabbiru al amra. Yàlla mooy tadbiiral boppam mbir yi, mooy amrul xalaa'iq, maanaam mbiri mbindeef yi Yàlla moo koy tadbiiral boppam. Ba ci yéefar yi boo leen masaa laaj loolu, loolu lañ lay wax. Amma yamliku samaa wal absar wa man yuxriju alxayya min almayit wa yuxriju almayita min alxayy wa man yudabbiru al amr fa sa yaquluuna Allah. Comme ñi nga xam ne sax gëmuñu woon Yàlla, gëmoon nañu Yàlla mooy tadbiir mbiri boppam yi, bàyyeewu ko ak kenn mu di ko tadbiir. Yudabbiru al amr mooy tadbiiral boppam mbir yi moom borom bi subhanahu wa taala. Maanaa maa ngi jublu mbiri mbindee fi laa jublu wax. Ana luy suñ dalil ci loolu? Ak bari ci alquran. Tadbiir li muy tekki mooy an nazaru fi awaqib al umuri li taqaa ala al wajhi al maqbul, maanaam mbir yi fa muy mujj nga di ko xool, di ko settantal ngir mu mën a tàbbi ca anam ga nga ko bëggee woon. Mujahid nee na yudabbiru amra mooy Yàlla moo koy atte moom dong, maanaam mooy atte mbir yi, moo koy taq bi, mooy qadaa ak qadar, lépp ci loxoom la nekk moom dong. Yudabbiru al amr, nañ jël aw xob woo xam ne mi ngi daanu fi mu toll nii. Fi mu toll nii may wax ak yéen, ñaata xob ñooy rote rëcc ci seen ndey jëm suuf? Wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha. Amul wenn xob woo xam ne nee na këtt bàyyi ko ca ndeyam jëm suuf illa yaalamuha, lu dul ne xam na ko moom Yàlla. Xam na kañ la dagg, xam na lan moo tax mu dagg, xam na ba xam ba mu daggee jëm suuf daa taseeg lu ko ëpp doole mu doon ay fejarte. Fejarte wu nekk fam dal xam na ko, bu daanoo ci géej, bu daanoo ci joor, fu mu mën a daanu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habba fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wala habba, du caagi ne ab pepp boo xam ne mi ngi ci biir lëndëmi suuf yi, fi zulumati al ard, wala ratb, wala lépp loo xam ne daa tooy, wala yaabis, wala lépp loo xam ne daa wow, lu dul ne mi ngi ci lawhul mahfuz, illa fi kitabin mubin. Kon maanaam dalika mooy tadbiiral boppam mbir yi, bàyyeewu ko ak kenn, dara rëccu ko, dara rëccul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye laa yazubu anhu misqaalu darra fi samawati wala fi l ardi, du ko rëcc, du faddu anhu, laa yaxsubu anhu maanaam laa yaxiibu anhu, du ko faddu mukk lu toll nekki zarra, muy pëndu, maanaam pepp pënd ci gàttal, pepp pënd du asamaan du suuf, amul pepp pënd bu ko fi boo xam ne fi maanaam mën na koo réer. Laa yaxzubu anhu misqaalu darra fi samawati wala fi l ardi. Mbirum kenn doxut diggante, maanaam Yàlla du lijjanti mbiri kenn ba tax mbiri ka ca des lënt ko. Xam nga doomu aadama bu doon lijjanti mbirum sëñ bi, day da ko lijjanti ba noppi door a lijjanti kii, waaye lijjanti mbirum kii yàqalul Yàlla muy lijjanti kii. Waaye itam masaa'ili ñi koy ñaan, nga xam ne yasaluhu man fi samawati wal ardi, waa asamaan di ko ñaan, waa suuf di ko ñaan, kenn ku nekk di ñaan, kenn ku nekk sa ñaan ak sa ñaanu morom jaxase woo ko. Ñi koy lakkal itam, kenn ku nekk tàllal sa loxo, yaa rabb yaa rabb, loolu so tadbiir la gën a rëy doxut diggante meeg tadbiir la gën a suufee, lépp ñoo bokk yem ci borom bi subhanahu wa taala. Yéefar yi dañ doon wax ne sunu aaliha yi, muy sunu yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, ñoo ñuy rammu ca kanam Yàlla. Borom bi ne ma min shafiin, amul jenn aji rammu ci àddina, amul jenn aji ramm illa min baadi idni, Lu dul ginnaaw ci ndigalam. Kenn koo xam ne ñeme naa ramm kenn ca kanam Yàlla te Yàlla joxu la ci ndigalam, du kenn nag. Ma min shafiin nakira la ji ñëw ci ginnaaw ak dàq. Illa min ba'di idnihi itam kooku maanaam geneen dàq, geneen xasr mi ngi fi waat ci wàllu balaaxa, te mooy illa ju ñëw ci ginnaaw maa naafiya, maanaam xasr la. Comme fala kashifa lahu illa hu moo ñëw ci ma min shafiin illa min ba'di idnihi. Lu mel noonu wax na ko ci ay barab yu bëri bëri. Man dha alladi yashfau indahu illa bi idnihi. Yawma idin la tanfau shafaa illa man adina lahu rrahman. Keroog bis penc am ramu du fa jariñ xanaa ku Yàlla jox ndigal. Illa man adina lahu rrahman. Waaye malaayika yi ma gën a jege itam seenum ramu du jariñ xanaa bu ma leen ko digalee. Wa kam min malakin fi samawati la tugni shafaatuhum shay'a illa min ba'di an ya'dana Allahu liman yashaa'u wa yarda. Kon ma min shafiin, amul jenn aji ramm ci kanam Yàlla, illa min ba'di idni, dara ci ginnaaw digalul Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag su boobaa da ngay daal di xam ndekete am ramm ci loxol Yàlla dongo la nekk. Loolu moo tax suñu borom ci suuratu Zumar dane: qul lillahi alshafaatu jamia, qul lillahi alshafaatu jamia. Kañuy waaj a ramm moo ca joxe ndigal, wala yashfauna illa liman irtada, kay rammoo itam kadalika moo koy jox ndigal, illa man adina lahu rrahman wa radiya lahu qawla. Mi ngo koo kii nga xam ne moo bind juróom-ñaari asamaan yi, bind juróom-ñaari suuf yi ci juróom-benni fan, bim noppee istawa ala al arsh, yemu ca waaye di doxalal boppam mbir yi, yemu ca waaye kenn ñemuta ramm fa moom lu dul ci ndigalam. Daalikum, kookii Allahu mooy Yàlla, rabbukum te mooy seen borom. Daalikum Allahu rabbukum. Kon nag faabuduhu, na ngeen ko jaamu. Faabuduhu, na ngeen ko jaamu, ndax mooy seen boroom te moo leen mat boroom. Doomu aadama Yàlla rek ko mat boroom. Waaw, doomu aadama Yàlla boroomam rek moo ko mat boroom. Borom bi subhanahu wa taala nee na dalikum Allahu rabbukum faabuduhu, tekki ne afala tadakkaruun. Lu tee ngeen tadakkur, maanaam lu tee ngeen di fàttaliku, lu tee ngeen di xalaat. Képp koo xam ne am na àddina tadakkur dana xam li nga xam ne moom lañ wax te ne Yàlla dong moo yelloo jaamu, waaye lenn lu nekk ci kaw suuf loo xam ne si yelloo nañu di ko jaamu amul ci àddina. Ki nga xam ne moo def lii daal moom dong moo yelloo jaamu, moom dong itam moo yelloo jël mboolem loo xam ne mbirum xol la, ci wàllu cofeel, ci wàllu lépp loo xam ne ibaada la, jox ko ko moom yi nga xam ne mooy boroomum ñëpp. Allahu rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Borom bi subhanahu wa taala tekki lan? Tekki ne ilayhi marji'ukum jamia. Ilayhi, ci moom Yàlla dong, marji'ukum jamia, yéen ñëpp ci moom ngeen di dellu. Ilayhi marji'ukum jami'an daa jiital maanaa xabar ji ci mubtada mi pour wan la ne la amut fenn fu doomu aadama yi escale fu dul ci Yàlla bu faatoo. Ilayhi, ci moom Yàlla, marji'ukum jami'an, yéen ñëpp ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala ngeen di dellu. Ilayhi marji'ukum jami'a. Borom bi sub loolu ab tëkku la, tëkku gu méttee métti, mooy lu ngeen fi mën a nekk ci àddina itam ak lu mën a doon, ni ngeen bàyyi xel ne ci Yàlla rek ngeen di dellu. Mu ne waadallahi xaqa, waadallahi dañ koo nasab alal masdar, ndax ilayhi marji'ukum jami'an maanaam da ca duggaale ci biir maanaam waad. Bu ne ilayhi marji'ukum jami'an mooy kon loolu dañ leen koo daal, wala ñu ne dañ koo nasab ci fi'al boo xam ne muqaddar la. Maanaam liñ jublu ci marja nag mooy arrujuhu ilayhi, dellu ci Yàlla. Nu muy doone dellu ci Yàlla? Benn muy nu faatu, bu nu faatoo ci Yàlla la ñuy dellu, wala dellu ci Yàlla mën naa am itam kadalika bil baas, muy dekk, te dekk defe naa faatu moo koy jiitu, wala ñu ñaar ñaar yëpp mën na su koo firee, maanaam ku faatu ku nekk dellu nga ci Yàlla. Olof yi sax moom loolu la ñuy wax, jébal nañ ko boromam la ñuy wax, jébal nañ ko ko, maanaam dalik mooy delluwaat na ci boromam. Loolu borom bi nee na inna ilayna iyaabahum. Waaw, inna ilayna iyaabahum, ci nun dong ngeen di dellu si, waaye nun dong noo leen di réglé itam, keneen du leen réglé. Summa inna alayna xisaabahum. Loolu moo tax yéen tusaab ne ko fa innama alayka albalaagu wa alayna alxisaab. Kon ilay marji'ukum jami'an ab tëkk moo ci nekk. Waadallahi xaqa, maanaam daalub Yàlla la boo xam ne dëgg la. Xaqan ta'kiid li ta'kiid, ta'kiid li ta'kiid, maanaam day feddali ñaari yoon. Borom bi nee na innahu yabda'u alxalqa thumma yu'iidu, Yàlla mooy door mbindeef yi waaye moo leen di delloowaat. Moo leen doore woon ci suuf muy seen maam, moo leen delloowaat ci suuf, wala delloowaat gi mooy moo leen di fay ëllëg yawmal qiyaam. Mujaahid nee na moo leen di sos, rayaat leen, dundalaat leen pour ngeen dekk ci kanam Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Am na ñu ne moo leen sos ci ndox, delloo leen ngeen bàyyi ko ci xaal ila xaal, nga doon liir jóge ci maanaam xaw a mën a raam tuuti, Jóge ci xaw a mën a dox tuuti, jóge ci maanaa xaw a doon ko xaw a dëgër, jóge ci doon waxambaane, jóge ci maanaa doonati am mag, jóge ci maanaa walbati ko faatuwaat. Mooy étape yooyu nga xam ne danga ci jaar maanaa te doo ci maanaa iaada googu am nañu ko delluwaat foofu. Ilayhi marji'ukum, maanaam innahu yabda'ul xalqa summa yu'iduhu. Am na beneen barab boo xam ne damay moo juumut, suratu Ruum lay doon. Wa huwa ahwanu alayhi la fa teg, wa huwa ahwanu alayhi, maanaam delloowaat gi mu leen di delloowaat moo gën a yomb fi moom. Ah, xam nga door moo gën a jafe maanaam iaada, door moo gën a jafe iaada, moo tax borom bi ne wa huwa ahwanu alayhi. Mu tekki ne lan mooy gaayatu ma yatarattabu ala al iaada? Waaw, bu ñu leen delloowaatee ngeen doonaat ay nit, lu ci judd? Waaye rey nit mënuñu ko woon bàyyi mu dee noonu rek, mënuñu woon a bàyyi nit faatu noonu rek. Waaw, léegi iaada gi ñu koy iaada waat lu muy jëriñ? Li muy jëriñ jëwee suut lii mu wax: li yajziya alladina amanu wa amilu salihati bil qisti, ngir mu fay moom Yàlla ña nga xam ne gëmoon nañ Yàlla te doon jëf-jëf joo xam ne ju baax la, mu fay leen fay goo xam ne bil qisti, ci ak maandu lay taxaw, nga xam ne du jeng mukk ci àddina. Li yajziya alladina amanu wa amilu salihati bil qisti. Bis penc ci moom ak ñàkk am moom arrangé woon nit ñu baax ñi, ndax seen nelaw yañ dagg ca guddee di jaamu Yàlla, seen maandu te gaag seen yu bëree bëri yu ñuy def yoo xam ne si ña ngi ci yaakaar ak pay ëllëg, bu fekkee ne bis penc amut, loolu du arrangé ñu baax ñi. Faaw ñu dekk leen li yajziya alladina amanu wa amilu salihati bil qisti. Waaye itam bis penc ak ñàkk taxawam arrangé na nit ñu bon ñi, su ko defee ñu mën di sàcc wéy, di mën di rey di wéy, di mën di def lu leen neex maanaam, ndax nee nañ maanaam ma hiya illa haya in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bi mab'usin. Waaw, nun kenn du nu dekkil maanaam. Képp koo xam ne da ngaa gëm ne doo dekki, su boobaa sag dund du mën a rafet. Borom bi subhanahu wa taala ne walladina kafaru lahum sharabun min xamimin wa adabun alimun bima kaanu yakfurun. Walladina ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi Yàlla subhanahu wa taala, lahum ñeel na leen, dañ koo ataf nee ñu ci mawsuul mu njëkk ma, dégg nga, mooy liyajziya alladina amanu, alladina jooju ci lañ ataf walladina kafaru, maanaam fayaale ñi nga xam ne ba tey kafaru dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee ku wax ne alladina ju mujj ji dañ ko ataf ci alladina ji liyajziya alladina, kon su boobaa da ngay wax ne jumla yi lahum sharabun min hamimin day nekk ci barabu nasab alal xaal moog la nga xam ne moom lañ ataf ci moom. Walladina ña nga xam ne bu fekkee ne wax ju door la, wax joo xam ne dafa door la, te loolu sax moo gën a jub comme ni ko mbokk mi waxe muy Shawkaani. Walladina ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi Yàlla, lahum ñeel na leen ëllëg yawmal qiyam sharabun naan goo xam ne mi ngi bàyyi ko min xamimin ci ndox mu tàng. Ndox mu tàng jër la ñuy naan. Ndox mu tàng jër nu mu tànge, nu mu tànge, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy leeral ci yeneen barab. Tàng gi àgg na ci boo ko yëkkatee moom ndox mi di ko waaj a naan, balaa agsi ci sa biir bi sa xar kanam gi ñoree ko, waliyaasu billahi taala. Comme ni nga ko wax ci mujjug suratu alkahfi, ca digg ba la xëy na nee na daal wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa in kalmuhli, li ci topp yashwil wujuh, day saaf kanam gi, waliyaasu billahi taala. Waaye buñ koy naan itam ana nuñ koy naane? Dañ koy naan comme gileem gu mar ni muy naane, maanaam furuux ju gaaw a gaaw a gaaw. Fa shaaribuuna alayhi min alxamim fa shaaribuuna shurbal hiim, dañ koy naan comme gileem gu mar ni muy naane. Ndox moom bu demee ba àgg ci biir bi nu muy def? Ndox mi ba àggee ci biir bi, ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe ci suratul qital ne wasuqu laa bëgg a wax, wasuqu maa an xamiman fa qattaa amaahum. Xam nga loolu daanaka mën nga wax ne daanaka loolu bu doon addina da ngay dee moom mubasharatan, lu daggi buti da ngay dee rek. Waaye moo tax fële na le asbaabul mawt yëpp ña ngi fa. Moo tax mu ne wa yatihi l mawtu min kulli makaanin, lu ci topp wa maa huwa bi mayit. Luy tax a dee moom barab bu la ko la koy bàyyi ko, luy tax a dee wa wet gu nekk dana fa bàyyi, waaye du tax mu dee. Moo tax ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, laa yuqda alayhim fa yamuutu wala yuxafafu anhu min adabiha kadalika najzi kulla kafur. Loolu maanaa doy na sëkk ci ragal Yàlla, doy na sëkk sëkk jaam bi gëmee ko ni ko Yàlla waxee ci mu wattandi ko lépp loo xam ne da koy dugal ci wet gu mel noonu. Walladina kafaru lahum sharabun min hamim, waaye wa adabun alim, ak mbugal mu méttee métti. Sabab mooy weddi gi ñu doon weddi borom bi subhanahu wa taala, bima kaanu yakfuruun, maanaam bi sababi kufrihim, baaji ba sababi la bima kaanu yakfuruun. Borom bi subhanahu wa taala bi mu noppee ci loolu mu ne huwa alladi, Yàlla bu ngeen ko xamul mooy ki nga xam ne jaala moo def ashamsa, jant bi mu def ko diyaan, muy zaata diyain, muy boroomuk leer. Yàlla moo jël jant bi def ko Muy diyaan, muy boroomuk leer. Xam nga diyaa mufrad mi lu mu doona? Daw un. Xam nga diyaa lu mu doonoona? Diwaa. Waaw ga la ñu soppi yaa ndax kasra da ko jiitu, ñu ne diyaa. Huwa alladi jaala, ndax li nga xam ne foofu waaw moo fi nekkoon mooy mufrad mi ngay dem. Ñu ngi mel ne xiyaad ak xawdu. Xiyaad gi fi di ay mbalka ak xawdu, maanaam di xiwaad la woon, dañ ko soppi. Huwa alladi jaala shamsa diyaan, Yàlla mooy ki jël jant bi def ko muy boroomuk leer. Leer gi ndax naa ñun sikk sàkk wuñ ko, ñun ñii di tafsir. Ah, kenn ku nekk yaa ngi yor sob jukki maanaa di xool, xamul la ko maye. Wa jaalna ayata nahaari, li ci toppi mubsira, maanaam bëccëg gi moo tax ngeen di gis, mais du seen bët yi. Ndax seen bët yi bu ngeen ko gardé ba guddi ngeen dugg ci néeg boo xam ne fii taaluñu fa ab lampe, seen pusa wadd du ngeen ko jël, da ngeen di indiwaat beneen lampe mu reflet seen bët yi door a mën a am doole. Kon jant bi moo tax fi mu toll nii kenn aaja woowut ab lampe. Ah, fay lampe bi da nga yàq lampe bi, fay lampe bi, jant bi génn ngay taalu lampe. Da ko dégg ñu ne ko taaloon lampe rek nit ñi dañ defe ne ko yàq, ndax Yàlla moo yor leer gu mag gi. Dégg nga? Kon fi mu toll nii baraana koo xam day xëy dem Mbàkke, dem Njaaréem, maanaa nga xam ne leerug Yàlla gi rek ci lay leer la pour def faj ay aajoom, waaye du tax mukk mu bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala. Walladi jaala shamsa diyaan wal qamara, lu tax defalu ko diyaa waay? Wal qamara lu mu ko defal? Nuuran. Wal qamara nuura. Borom bi subhanahu wa taala nee na weer wi man maa ko defal nuuran. Dafa teqale seen diggante, kee da ko jox diyaa, kii mu jox ko nuur, ndax ñu bañ a lënt. Ndax bu jant bi amoon diyaa, kii bi am xamar bi am diyaa, kon lan ngay teqalee diggante ashams wal xamar? Doo ko xam. Wala ñu ne ab diyaa li ab daw li muy tekk ci arab mooy maa kaana bi zaat, mooy loo xam ne jëmmi jant bi ci boppam daa ànd akuk leeram. Waaye bu dee nuur li muy tekki mooy maa kaana bil ard, ndax weer wi leeram mi ngi ko jëlee fan? Ci jant bi la ko jëlee, amul leeru cosaan de moom weer wi. Leer wi, leer gi maanaam jant bi moo am leeru cosaan. Ndax borom bi subhanahu wa taala ci ay barab yu bëree bëri léeg-léeg wahaaj lay wax. Alam naj'al al arda mihaadan wal jibala awtaadan wa xalaqnaakum azwaajan wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alnaa layla libaasan wa ja'alnaa nahaara ma'aashan wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan wa ja'alnaa siraajan wahaaja. Dégg nga? Kon jant bi moo amee diya, waaye weer wi nuur la am. Li teqale seen diggante nee naa la daw u mooy loo xam ne dafa taqoo jëmm ja, waaye an nuur mooy loo xam ne dafa ard, dafa gaar. Xam nga bi mu noppee moom borom bi subhanahu wa taala, wa qaddarahu, moom weer wi, wa qaddarahu, moom weer wi, borom bi subhanahu wa taala nee na wa qaddarahu, maanaam mu nattale ko moom weer wi manazila, maanaam ab doxam di nekk ci ay manazil. Damir bi ci wa qaddarahu mi ngi dellu ci manazil. Weer wi dafa am ay manazil, xamoon ngeen comme déet, xam naa du ñàkk ngeen xam ko. Weer wi daa amoon i manazil, daa am ay masaafa, ay distance yoo xam ne da koy dog, day dox. Weer wi day dox comme ni nga xam ne yow mi da ngay dox. Guddi gi ak bëccëg gi day yëngatu ndànk-ndànk. Xam nga ñaata manazil la weer wi am? Weer wi am na 28 manazil. Moom la ñuy tuddee guddi gu nekk ci benn manzila lay dugg. Guddi gu nekk ci benn manzila lay dugg te du ko jéggi. Moo tax buy soog a commencé moom weer wi day doon hilaal, mooy day nekk aw teru te tuuti lool. Maanaam kër gi muy njëkk a dugg, manzila bi muy njëkk a dugg da cay tuuti lool. Léegi bu génnee foofu duggaat di gën di rëy, dem ba yàgg mu mat sëkk sëkk. Bu demee ba ci fan yu mujj yi nag, bu demee ba ci fan yu mujj yi mu tuuti lool, xataa aada kal urjunil qadim. Dégg nga, mu dem ba mujjaat tuuti waat lool lool. Bu fekkee ne weer wi daa mat sëkk, nga xam ne bu matee sëkk mooy mu nekk ñaata fan? Fanweer. Subaay fan yu mujj yi, ñaari fan yu mujj yi da koy nëbbut. Ñaari fan yu mujj yi da koy nëbbut, moo tax ñu naan weer wa lan na? Ah, xëy na. Ñu ne weer wa xëy na, maa tax olof yi dañuy takk foofu naan, bu fekkee ne xam nga bis bi mu xëy, maanaam ñaari fan lay nëbbu. Bu fekkee ne weer wi daa mat, ñaari fan lay nëbbu, ca bis ba ca des mu génnaat. Wala bu fekkee ne masalan maanaam daa matut, kon génn guddi rek lay nëbbu, bu fekkee ne daa nekk naaqis. Xam nga lan moo tax borom bi subhanahu wa taala jël weer wi def ko ay, defal ko ay manazil? Mooy li taalamu, daa bëgg ngeen xam, yéen doomu aadama yi, adada sinina, limub at yi. 2000 lan lañ nekk? 2007. Wallahi bu dul woon ko loolu kenn du xam 2007 lañ nekk, lu dul 2007. Li taalamu adada sinin. Allahu akbar. Daa bëgg ngeen xam limub at yi. Wal xisaab, daa bëgg itam borom bi ngeen xam xisaab, mooy calcul. Gis nga xam gi nga xam limub at yi, li ci aju ci wàllu ay masalixu diiniya, ay intérêt yoo xam ne ci wàllu diini lay aju, li ci aju ci ay intérêt yoo xam ne dafa aju ci wàllu maanaam addina, kenn xamul nu mu toll. Kadalika xisaab bi muy weer yi ñu mën koo xisaab, fan yi ñu mën koo xisaab, guddi yi ñu mën koo xisaab. At mi gis nga ni ko Yàlla organisé.
Ñaata at mi, ñaata weer la? 12 weer. Weer wi ñaata bis la bu matee? 30 bis. Bis bi ñaata la? Bis baa ngi nekk 24 heures, maanaam 24 waxtu. Su fekkee dañoo nekk ci ayaamul istiwa, guddi gi da ci am 13, 12, bëccëg gi am ci 12. Léeg-léeg bu fekkee nekkuñ ci ayaamul istiwa, am ci boo xam ne day jël moroomam, ñaan guddi bi gi daa gàtt, am ci bu xaw a jël moroomam, maanaam yukawiru layla ala naar wa yukawiru naara ala layl. Borom bi subhanahu wa taala nee na maa xalaqa allahu dalika illa bilxaq. Yàlla bindut loolu illa bilxaq. Bindut, xam ngeen ne moos amul jotug di bind bu jant ak lam ca def, amul jotug di bind weer ak lam ca def, ak wuutale gi nga xam ne moom la leen wuutale ñoom ñaar, bee am diya, bee am nuur, lu dul ne da caa jublu ak dëgg, ak neen taxu koo jug. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ci yeneen barab muy wax ne wa ma xalaqna alsamaa wal arda wa ma baynahuma baatila. Binduñu asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi baatilan, cig neen. Loolu nag ñi gëmul Yàlla ñoom loolu lañ jort. Dalika zannu alladina kafaru fa waylun lilladina kafaru min annar. Wa ma xalaqna alsamawati wal ard wa ma baynahuma laacibin ma xalaqnahuma illa bilxaq walakinna aktharahum la yaclamun. Ñi ëpp ci doomu aadama yi moom ni ñuy doxalee mooy wane ne fi mu toll nii man daa mel ne suñu borom subhanahu wa taala day topp seen bànneex. Indi na leen bëccëg gi rek, ña ngi ca mooy ga, lëndëm gi dong ngay leen teqalee ko. Mooy am na ñoo xam ne lëndëm dong mu lëndëm këriis rek ay tax ñu tëriwaat, waaye bu jant bi génn rek ña nga dellu ca caaxaan yi. Maanaam daal mooy kon ñoom dañoo bëgg gëm ne Yàlla suñu borom maanaam yi bi mu koy bind da koo bind ci ay caaxaan noonu rek. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Kon borom bi subhanahu wa taala boo gisee ni muy doxalee addina bi rek, da ngay daal di xam ne am na jubluwaay bu rëy rëy. Su ko defee doomu aadama dootu maanaa caaxaan ci addina, ndax borom bi subhanahu wa taala caaxaan taxutoon mu bind addina. Mu tekki ne yufassilu al ayat, yufassilu moom borom bi subhanahu wa taala al ayat, maanaa dafay tafsil, maanaa dafay leeral al ayat, yufassilu al ayat li qawmin yaalamuun, ñi nga xam ne xam nañ, li qawmin yaalamuun, ñeel ñi nga xam ne yaalamuuna danañ xam. Kon borom bi subhanahu wa taala kiimtaan yi nga xam ne yenn yi mën naa mu nekk al ayatu takwiniya, muy al ayatul kawniya, jant beeg weer weeg yooyu nga xam ne ay ayat kawniya la. Fi mu toll nii montagne yi nekk ci kaw suuf, fi mu toll nii montagne yu rëy yi nekk ci kaw suuf, boo ko dee xool nii da ngay defee ne daa dafa taxaw ni ponkali doj yoo xam ne fii xam ko fii amut ay doj, waaye fu mel ne Màkka masala nga xam ne mën nga faa gis doj yoo xam ne fii day doore fii maanaam ba àgg njëriñ, gudde ci kaw loo xam ne Yàlla rek ko xam. Doj yooyu da ngaa defee dañoo taxaw noonu rek, dañuy daw de, ngi daw daw baax. Taral jibaala taxsibuha jaamida, da ngaa defee ne jaamida la, daa taxaw noonu rek, wa hiya tamurru marra saxaab, maanaam moo gën a gaaw niir sax, aw niir, niir yi lay romb fii di daw, doj yooyu leen gën a gaaw. Suna Allahi alladi atqana kulla shay. Li la koy xamal loolu, li la koy xamal leen rek la, mooy boo duggee ci oto jëm ci ab dëkk, ab àll, oto bi di daw daw xiir, maanaam garab yi lu ñu lay nuru, dañuy lan, dañuy daw, loolu la lay nuru. Mu ndax boo wàccoon xool leen dañoo daw, dawuñu, dawuñu. Maanaam loolu bu fekkoon da ngay jàng sax wàllu géographie, da ngay dem ba maanaam da ngay far yéemu, maanaam benn yoon sa xol day mujj fees ba ëpp, maanaam loolu attunoo ko sax far benn yoon. Mooy Yàlla ni muy doxalee kaw nu bi nii, ni mu koy tadbiire, loolu lu yéeme yéeme la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne yufassilu al ayat mais li qawmin ya'lamun. Allahu fi samawati wal ardi la ayatin li qawmin yattaqun. Nekk na ci wuute gi guddi gi di wuute ak bëccëg gi. Walladi jaala layla wa nahaara xilfa. Xam nga ñu ngi ci bëccëg, buñ toogee tuuti bëccëg guddi ñëw, maanaam guddi mooy muur jant bi, maanaam guddi mooy muur jant bi. Wal layli ida yaghshaaha, maa ngi giñ ci guddi ida yaghshaaha, bu muuree jant bi, su muuree jant bi nga xam ne guddi gi mooy ñëw muur jant bi. Wuute gi ñu toog tuuti bëccëg gi ñëw wuññi jant bi, feeñal ko mu génn. Wan nahaari ida jallaaha, maa ngi giñ ci bëccëg gi ida jallaaha, bu feeñalee jant bi mu génn benn yoon. Foofa giñ na fa ay bëri. Wa shams, giñ naa ko ci jant bi man Yàlla ak jeexitam. Wa duhaaha, mooy leeram gi mu fi indaale wala yoor yooram gi mu fi indaale. Wa shamsi wa duhaaha.
Wal qamari, maa ngi giñ ci weer wi, ida talaaha, bu toppee jant bi, nga xam ne bu jant bi suux rek weer wi gaaw génn. Wal qamari ida talaaha, wan nahaari ida jallaha, wal layli ida yaxshaaha. Di giñ ci itam wa samaai, asamaan si, wa ma banaaha, ak ki ko tabax, maanaam walladi banaaha, wa samaai wa ma banaaha, wal ardi, di giñ ci suuf si, wa ma taxaaha, ak ki ko tàllal, wal ardi wa ma taxaaha. Loolu ay mbindeefam yu rëy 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 la yoo xam ne si borom bi daf ci waat di ci giñ pour doomu aadama xam ne Yàlla caaxaanut, caaxaan luwut itam. Kon guddi gi nga xam ne day wuute ak bëccëg gi ak li Yàlla bind ci asamaan ak suuf la aayaat moo ci nekk, ay kiimtaan yu rëy rëy, mais li qawmin yattaquun, ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal borom bi subhanahu wa taala, ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla tey wattandi ko ay tereem, li qawmin yattaquun. Moo tax Ibnu Qaffal nee na jumla bu am solo la wax, dane: man tadabbara fi hadihi al axwaali alima anna addunya li baqaai nnaasi fiha wa anna xaaliqaha wa xaaliqahum ma ahmalahum bal jacalaha lahum daara amal, wa ida kaana kadalika fala budda min amrin wa nahyin. Nee na ku settantal axwaal yi, xam nga maanaam li yées ci àddina mooy nit ku dul settantal, bàyyi mbir yi muy dox nii rek. Waaye képp koo xam ne yaa ngi settantal mbir yi muy dox ni muy doxee nii, dana la wóor ne àddina, xam nga lu ko fi bàyyee? Ñun doomu aadama mooy nekk ci àddina di fi dund, moo tax Yàlla bàyyi fi àddina. Dañ ko bàyyi moom àddina mu nekk ak kër pour doomu aadama yi mën fee def. Ku settantal da nga xam ne Yàlla mi bind àddina, bind doomu aadama yi, anilewu leen, bàyyiwu leen, neenalu leen, mais dafa def àddina mu nekk daaru amal, muy kër goo xam ne fii dañ fee war a jëfe, mooy ab bayukaay la. Bu fekkee ne kërug jëf la nag, faaw digal ak a tere moom day am, faaw defal ak bàyyil day am. Ñu bëree bëri buñ sañoon kenn du leen wax dara, ñax gi tooy na maa ñax gi wow na, déedéet, bàyyi leen noonu rek. Loolu na doomu aadama ñu bëri noonu la ko Yàlla waxee: ayaxsabul insaanu ay yutraka suda. Nit dafa bëgg ñu bàyyi ko noonu sudan, nga xam ne kenn du ko digal, kenn du ko tere. Waaye Yàlla digale na, Yàlla tere na. Ndox olof loolu mu naan Yàlla waxul kenn dara, xamul lu mu si jublu. Waaye fekkee daa jublu wax ne maanaam waxul kenn dara ji ma Yàlla wax na kenn dara, Alxuraan ñëpp wax Yàlla, ñëpp lay wax. Mën naa am nag xëy na Yàlla wax xam ne mën naa am keneen tawil ko nen, xëy na ñoom la si jublu, mën naa am mu nekk wajee ci beneen barab, waaye Yàlla wax na, wax na nit ñi, Yàlla wax na kenn dara. Waaw, borom bi subhanahu wa taala nee na loolu la ayat li qawmi yattaqun. Mu teg ci moom Yàlla, ginnaaw bi nga xamee ne fii dafay commencé moom Yàlla di leeral ñi nga xam ne gëm nañ bis penc ak ñu ko gëmut. Bis penc daa am ñu ko gëm, am ñu ko gëmut. Mu jiital ñan? Mu jiital ñi nga xam ne gëmuñu ko. Xam nga li tax mu jiital ñi nga xam ne gëmuñu ko? Ndax saar wi dañuy wax ak yéefar yi nga xam ne dañuy yéemu lu mat a yéem, di wax di neenal xalaat ci loo xam ne yellutoon ko ka neenal. Xam nga adduna bi ni muy doxee nii, nga bàyyi ko nii, xalaatoo ci dara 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 dara, loo xam ne maanaam képp kuy dund te amum xel boo ko gisee muy dox war a xam ne lii kat dafa am fu mu jëm. Te fi mu toll nii maanaam neenal gi ñu ko neenal ca la sababoo ñàkk ga bis penc. Neenal gi nga neenal adduna nii, nga xam ne bàyyi ko nii muy dox nii rek, ay bëccëg di ñëw, ay guddi di ñëw noonu, mbir yi di sensé noonu, seetantaloo ci loolu moo tax nga weddi bis penc. Moo ci boo ci seetantaloo rek bis penc ak ñëwam lu weddi. Ndax fi mu toll nii doomu aadama yi xam nga ne wérante wuñ ne maanaam tabaski yi ci san mi ngi sun kanam ak tabaski ngi ci sun kanam, kenn wérante wu, kenn wérante wu ne subaa ngi sun kanam fii mu ni. Waaye lan moo tax kon ñuy werante maanaam bis penc? Borom bi nee na inna alladina, ñi nga xam ne laa yarjuuna, yaakaaruñ, liqaana, taseeg nun, tax na waradu, ñu gërëm, bil xayaati dunya, ci dunduk àddina gu suufe gi. Dunya moom loo ko mën a jàppee dunya la ko Yàlla tudde. Xam nga dunya lu muy tekkee? Fuula la, fuula maanaam dunya mooy lu suufe. Laafum yoo moo ëpp poids àddina fa Yàlla, ni ko yonent bi alayhi salaam. Laafum yoo laa wax, laafum yoo de xamu man lu muy peese, laafum yoo lu muy peese xaw ma ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam, Seydina Omar benn bis daa dugg ci ab salaatu salaam ku yéeme la. Daa am benn bis mooy bam ilaa ci soxnaam ya ne leen fii weer du ma leen gisati. Fekk dañ ko soxal ci ay sonal ci ay dépense ak dépense nangam def nangam nangam. Mu dem beru leen dugg ci benn lu ñuy wax ab illiya. Ba mu fa duggee moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam, xam ne weer Seydina ba néeg ba mu nekkoon moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam, masalan te bu doon tey jii dama naan saakoy ngooñ la fa nekk ndool, saakoy ngooñ, néeg bi saakoy ngooñ, maanaam xam ngeen li ñuy wax nen nab, saakoy nen nab moo nekk ci biir néeg bi ak maanaam saakoy maanaam sha'ir, ñoom moom la bokkaloon nekk ci biir néeg, moom mu tëdd ci suuf. Seydina Omar ne tëll gis ko rek, fa hamalat ayna Umara bi dumu, ñaar ba yëpp commencé sotti ko ay ranxooñ. Moo wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Kisra ak Kaysar la ñuy dund seen pale ya war nga koo mën a am. Salaatu salaam jug toog ne ko maali wali dunya, man lu ma so lu sama yoon ci àddina. Ne ko xam nga man sama digg àddina nu mu mela, illa ka raakibin istazalla taxta zilli shajaratin summa raaxa fa tarakaha, kama qaala rasul sallallahu alayhi wasallam. Man nee na man àddina Daa mel damay tukki dem jëm ci dëkk, ma war sama fas dox ba àgg ci ker, wàcc fa tuuti pour noppalu war a demaat. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam addina gi nga xam ne da ko bàyyi woon, da daan toog ba yàgg ab xiif jàpp ko. Maa ngi koy nettali mbokk yi barki dem xadis bu yéeme. Sallallahu alayhi wasallam daa toog ba yàgg rek ab xiif jàpp ko, mu muñ muñ mënta muñ, mu jekk-jekk génn. Bi mu génnee di wuti lu mu lekk, taseeg kër Omar, fa tasanteeg Omar génn, Abubakar Omar Abubakar génn. Mu ne yéen ñaar lu leen génne, maa axrajakuma? Ñu ne ko xanaa aljuu, xiif. Mu ne wallahi giñ naa ko ci Yàlla mi nga xam ne sama ruux ci loxoom la nekk, man tam xiifa ma génne. Daan nañ leen dem kër Abul Haysam. Abul Haysam benn saxaabi la. Ñu dem fa fekk mu génn, ñu laaj ko soxna si, mu ne daa wuti ndox mu neex, waaye nañ ko xaar léegi léegi mu ñëw. Mu ñëw daan ne ah, kenn gënu maa teddi gan, Muhammad, Abubakar, Omar, kenn gënu maa teddi gan. Daa di indi soow jox leen, indi tàndarma jox leen. Bañ ko lekkee ba noppi, yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen maa ngi leen di waatal ci Yàlla mi nga xam ne sunu ruux ci loxoom la nekk, lii ngeen fi naan ak li ngeen fi lekk Yàlla danañ ko laaj ëllëg yoon xiyaam. Suma la tusaluna yawma idin ani naim. Daan ne leen xam ngeen bi ngeen di génn kër ga ab xiif ngeen indaale woon, te kenn jàpputoon ne lu mel ni da ngeen ko am. Maanaam daalika mooy moom si jëm boppam ñi nga xamee ne noonu la bàyyee woon addina, bokk la ñi nga xam ne laa yarjuuna liqaana wa radu biha, maanaam dañoo gërëm addina ci nekk fi. Wa radu biha, dañoo gërëm addina. Laa yarjuuna nag ñaari maanaa la yor. Am na ñoo xam ne nee nañ laa yarjuuna li muy tekk mooy laa yaxaafuun. Arraja dana yor maanaam alxawfu, ñëw na ci alquran, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Foofa laa tarjuuna maanaam laa taxaafuun. Arraja fi ba waykat ba nee na ida lasaathu naxlu lam yarju lasaaha wa xaalafaha fi bayti nawbin awasili. Yarjuuna itam dana yor maanaa yatmaun, maanaa xemmem. Atarju bani marwana sam'i wa taati wa qawmi tamimun wal falaatu waraiya. Maanaam ñi nga xam ne yaakaaruñ mbugal, bu fekkee maanaam ragaluñ mbugal, bu fekkee dañoo jël laa yarjuuna liqaana mooy maanaam ragaluñ taseeg nun, mooy mbugal mañ leen di nar a mbugal ëllëg. Wala buñ jëlee maanaam ñaareel mooy xemmee muñ ab yool, bu fekkee ne maanaam almuraadu bi liqa nekkut xaqiqa. Waradu bil xayaati dunia mooy dañoo gërëm dunduk àddina gi mu dox see digganteeg dunduk àllaaxira, nga xam ne bu ñuy jëf àddina tax ñuy jëf, même dañoo dem ba am itminaan ci àddina. Watma annu biha, dañoo dem ba maanaa yëg xel mu dal sëkk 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 ci àddina gi ñuy dund. Am na ñu bëri bëri loo xam ne loolu dal na leen. Bi àllaaxira boo ko defut mu nekk sa jubluwaay dëgg-dëgg, àddina gi day dem ba faatu da lay naqari, maanaam bëgg a faatu doo ko bëgg a def, ndax da nga koy jekku moom àddina jekkin woo xam ne si maanaam faatu bett la, daanaka dootoo bëgg a tase teg Yàlla subhanahu wa taala. Watma annu biha, loolu bokk na ci li taxoon yonent bi alayhi salaatu dundum gi ma doon nettali léegi, bokk na ci li taxoon mu di ko muy dundee noonu moom, te mu waroon noonu loolu nu ñuy dunde. Walladina hum an ayatina gaafiluun, ak ñi nga xam ne dañoo sàggan an ayatina, muy sunu ayaat yi dañ caa sàggan, duñ ca xalam duñ ca xalaat. Ulaika ñooñee mawaahum seen dëkkuwaay annaaru mooy sawara. Ulaika mawaahum annaaru, sababa mooy bi ma kaanu yaksibuuna, li nga xam ne doon nañ ko fàggu ci ak weddi Yàlla ak ci weddi bis penc. Loolu mooy mbirum ñi nga xam ne gëmuñu bis penc. Ñi nga xam ne gëmuñu bis penc, nga xam ne maanaa am na ñoo xam ne si daanaka laa yarjuuna liqaa Allahi taala, ndax Yàlla moom ku yaakaar ne da nga taseeg moom dëgg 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 ca nam ca noonu ca nim doone dëgg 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 da nga jëf de. Xoolal imtixaan, ay examen, ki nga xam ne wóor na ko ne examen yaa ngi ci kanam, nelaw da koy bàyyi guddeeg bëccëg mi ngi ci kaye yi xool liir fii jaxase fii nangam, ah xam gum xam ne bis dana ñëw boo xam ne fi dañ koy laaj. Bu fekkoon ne kenn ku nekk gëm nga ne bis penc wa kulluhum aati yawma alqiyamati maada farda wala qad jiitumuna furaada, kenn ku nekk gëmee ko noonu ci sa xol, faw jëf am, faw kenn ku nekk dana jëf, teyit buy jëf dana jëf ngir Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ñi nga xam ne laa yarjuuna liqaana, nga xam ne ñoom waradu bil xayaati dunia, dunduk àddina gi dañoo dem ba gërëm ko, watma annu biha, dem ba seen xel dal ci lool, sàggan lool an ayatina, walladina hum an ayatina gafilun ulaika mawahum naar bi ma kaanu yaksibun. Borom bi teg ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom gëm nañu bis penc. Inna alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu salihaati yahdihim, dana gindi leen. Kan moo leen di gindi? Rabbuhum, seen borom. Lan moo tax mu leen di gindi? Bi imanihim, ci sababu ngëm gi nekk ci ñoom. Walladina amanu tadaw huda, walladina tadaw zaadahum huda. Dégg nga, walladina tadaw zaadahum huda, ñi nga xam ne amanu wa amilu salihaati yahdihim rabbuhum, Yàlla dana gindi leen bi imanihim. Ndax wa man yumin billahi yahdi qalbahu, koo xam ne daa gëm Yàlla nam ko war a gëmee dëgg-dëgg, suñu borom day gindi xol bi. Yahdihim rabbuhum bi imanihim. Bi imanihim jooju ñenn ci mufassiruun yi dañu koy firee ak leer. Ku gëm Yàlla, ñëw na ci hadis yonent bi alayhi salaatu salaam, bu génnee ci bàmmeelam Jëfam ju baax day mel ne melokaan wu rafet lool, am xet gu neex lool. Mu naan ko yow a kan? Ah, mu ne ko ana amaluk, man maay sa jëf, daal di doon ak leer di ko womat ba keroog muy tàbbi àjjana. Safaan ba moom yéefar bi bu génnee bàmmeelam, ay jëfam yu bonom dañ ko koy defal mu nekk suura bu ñaaw a ñaaw, xet gu naqare naqare, bu ne ko yow a kan? Mu ne ko man la sa jëf, ànd ak moom ba keroog muy tàbbi sawara. Waliyaasu billahi taala. Yahdihim rabbuhum bi imanihim, tajri dana daw al anhaaru ay dex min taxtihim ci seen ron, fi jannati naimi, ñu nekk ci ay ajana xéewal. Ajana joojee buñ fa nekkee, daawaahum fiha, daawaahum maanaam daawaahum mooy duaahum wa nidaahum. Ibnu Jurayj nee na waa ajana dañuy bu am picc ay njanaaw, bu leen ay njanaaw rombee, waa ajana moom ak kër la gu yaatu yaatu, bu ay xam ne léeg ay njanaaw romb la fii, bu leen ay njanaaw rombee nee na dañ koy foyut, dañ koy foyut, daa ne subhanaka allahumma. Buñ nee subhanaka allahumma, malaayika yi ne ca nii jàpp ko indil leen ci seen kanam, daan ne leen assalaamu aleykum. Dégg nga, ñu ne wa aleykum salaam, loolu mooy wa taxiyatuhum fiha salaam. Bu ñu lekkee ba noppi sant Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Muqaatil ibnu Hayyaan nee na waa ajana buñ soxlaa aw ñam dañ naan subhanaka allahumma, mooy baat bi ñuy wootee subhanaka allahumma. Bu dee nituk addina koo xam daa jëkku addina, léeg-léeg bu soxlaa aw ñam day am fu muy bës noonu rek, ña nga xam ne ñoo nekk ca waajo maanaam xam nañ lim soxla. Mu ne subhanaka allahumma. Muqaatil ibnu Hayyaan nee na 10,000 mindaan ñooy taxaw, mindaan mu nekk yor ndab loo xam ne or la, ñam wu nekk ak wa ca des duñ bokk. Mu lekk ba àggal daan ne man ngeen a yeewee ko, sant Yàlla subhanahu wa taala. Wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Sufyaanu Sawri ba tey nee na ida arada ahaduhum an yad'u bi shay, ajjana boo fa soxlaa dara loo bëgg a woo ni subhanaka allahumma ngay jëfandikoo, subhanaka allahumma. Borom bi moo tax mu ne daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha, maanaam taxiyatu baadihim lil baad, bu fekkee ne masdar mi dañ ko laafal faa'il, wala taxiyatullahi wala taxiyatul malaikati lahum, bu fekkee ne min idafati al masdar ila al maf'ul, te loolu moo gën a bari alquran nu mu koy wax, lu mel ne taxiya wal malaikatu yadxuluna alayhim min kulli baabin, wala salaamun qawlan min rabbir rahim, wala taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam. Taxiyatuhum fiha salaam, ñoom waa ajana seen nuyoo ci seen biir salaam lay doon. Laa yasmacuuna fiha laghwan wala ta'siman illa qiilan salaaman salaama, kërug jàmm la, salaaman salaaman, foofu maanaam kërug jàmm la. Wala borom bi subhanahu wa taala bu yebalee malaayika ñu dugg fekk si leen, wala malaayikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin, naan leen salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Wa axiru da'waahum an alhamdu, maanaam xaatimatu du'aihim mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Ñëw na ci xadis boo xam ne bu wér a wér la, yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na waa àjjana dañ leen di ilham, maanaam comme ni ñuy noyee nii, alhamdulillahi moom lañ di moom ñoom la ñu noyee, seen tasbiix yi dañ koy noyee, dañ leen ilham ñuy noyee alhamdulillahi, di noyee maanaam subhanallah. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala sant boppam ci bi muy commencé bind mbindeef yi, sant boppam ci bi muy wàcce alquran, waaye sant boppam ci bi muy bind asamaan suuf, waaye sant boppam ci mujjug ay mbiram, muy wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne wa lahu alhamdu fil ula wal axira, wa lahu alhamdu fil ula wal axira. Borom bi bi mu noppee ci loolu mu jox melokaanu doomu aadama dëgg dëgg dëgg. Kan mooy doomu aadama? Yàlla fii dañuy xibaar ak lewetam ni mu lewete ci jaam ñi, bëgg a wane ne maanaa jaam ñi du caage ne saa buñ ñaanee Yàlla seen bopp, wala ñu ñaan Yàlla seen alal, mbaa ñu ñaan Yàlla seeni doom, te la koy waral mooy dañoo yuqat, dañoo mer. Su borom subhanahu wa taala xam ne ñii seen ñaan gi jubluwuñ ko, du ko nangu. Boo meree waaye sa doom merloo léeg-léeg bon, waaye Yàlla nga deewaay, Yàlla nga faatu, wala oto bi nga taal taal mu tàkk, waaye ubbi oto da Yàlla am loo wax loo xam ne si maanaam lu mën a yàq oto bi la, ndax da nga ko ñaan Yàlla. Bu fekkoon ne walaw yuajjilu llahu linnaasi asharra, bu fekkoon ne Yàlla ay wi aw ay wi nga xam doomu aadama da koy ñaan da ko koy taajilal mu gaaw ñëw léegi, comme ni nga xam ne buñ soxlaa aw yiw buñ ko ñaanee mu indi ko léegi, kon ñëpp faatu. Kon bis nga dee, man bis rek mën ngaa faatu. Sa doom day taxaw ci kanam mer lool rek nga ne Yàlla na nga dee waay, mu dee léegi. Wala yow sa ci bopp sax am loo naqari ci bopp, ma ne man daal xamul lu may defar ci àddina rek daal dee léegi. Moo tax borom bi ne walaw yuajjilu llahu linnaas, bu fekkoon ne Yàlla day gaaweel nit ñi acharra, ay wi nga xam ne ñoo koy soxla ñoom, Comme ni nga xamee ne buñ soxlaa alxayru da leen koy gaawee léegi, istijaaluhum li xayri, kon la qudiya ilayhim ajaluhum, kon seen dig jeex na bu yàgg yàgg. Waaye nag bu mu tax nag nga sukkandiku ci loola di ñaan Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen ñaan Yàlla seen bopp, ma daal defatuma fi dara dëgg dëgg, wala bu leen ñaan Yàlla seeni doom, amatoo fi njariñ yow, Yàlla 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 nga dee rek. Léegi lu bëree bëri nit wax ko doom yonent bi, wala sa alal yi bopp sax léeg-léeg nga def ko. Yonent bi alayhi salaam neen loolu nag neen koy wattandiku, ndax mën naa am ngeen di ko def tasanteeg waxtu Yàlla yi nangu ñaan mu nangu ko. Waaye borom bi subhanahu wa taala, xam nga bu dee mbirum yiw moom dafa ni ki doo ko soxla irsan tey bu koy ñaan ab jubluwaayam lay doon, mais bu fekkee ne aw ay la bu koy ñaan du jubluwaayam, man daa dafa yokkat rek. Moo tax borom bi ne la qudiya ilayhim ajaluhum, mu tekki ne waaye fa nadaru alladina laa yarjuuna liqaana, dañuy bàyyi nun Yàlla ñi nga xam ne yaakaaruñ taseeg nun, yaamahuuna ñuy gëlëm fii tuxyaanihim ci seenu mbew. Mu tekki ne wa ida massa al insana addurru, al insaan fii àll ji ci nekk al istigraq la bàyyiwut benn doomu aadama. Wa ida massa al insana, insaan maf'ul bi muqaddam la, doomu aadama bu ko laalee addurru lor, daana dañuy daal di ñaan nun Yàlla. Wa ida massa al insana addurru daana, dañuy daal di ñaan nun Yàlla, dutu ñaan keneen, Yàlla rek lay ñaan. Moo xam jamono booba li jan bi moo xam booba daa tëdde ak wet. Li jan bi laam gi mën naa yor, mu yor laamu maanaam li ñu tuddee al laam lil waxt, comme nga ne jiitu li shahri kada, moo ci waxtu wi nga xamee ne mi ngi tëdd ci ak wetam, wala ñu ne dafa nekk ci barabu nasab alal xaal, ndax bokk na ci li koy wane mooy dañoo ataf luy nasab ci moom. Aw qaa'idan, wala sax booba mi ngi toog, ndax léeg-léeg doomu aadama day wéradi wéradi gu méttee métti, tëdd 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 ba yàgg mu jaaxle di ko toog, teewut bu toogee mi ngi ñaan. Aw qaa'idan aw qaa'iman, wala bu fekkee ne daa taxaw. Borom bi subhaanahu wa taala daal daa bëgg wax ne doomu aadama bu nekkee bu ko lor laalee, mbooleem ay axwaalam yi nga xam ne moom laa tudd dama fay ñaan, mooy bu tëddee. Moo tax dañ naan la koo xam ne sa daa wéradi di bokk na ci ñii nangu seeni ñaan, ndax mu tar la. Boo fekkee te ko wéradi di lool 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 ñaan loo ko, mu tar la, te suñu borom ama yujibul mutarra ida daa la wax. Doomu aadama bu nekkee ci toog mi ngi ñaan Yàlla, bu taxawee mi ngi ñaan Yàlla, bu tëddee mi ngi ñaan Yàlla. Lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala tuddul yeneen yi ci des, mooy bu rukkooxee wala bu sujoodee? Ndax axwaalul insaan, mbiri doomu aadama yi ci gën a not mooy benn mu tëdd mbaa mu toog mbaa mu taxaw. Waaye xam ngeen ne notut ci mbirum doomu aadama muy rukkoo du mbir ma gën a not ci moom, wala muy sujood nekkut mbir ma gën a not ci moom. Loolu moo tax borom bi subhaanahu indi mbir yi nga xam ne moo gën a not ci moom. Mu ne falamma kashafna anhu durrahu, ba nga xamee ne nun Yàlla wuññil nañ ko lorom joojee, wéradi gi jàpp na ko, tëdd na di ñaan, toog na di ñaan, taxaw na di ñaan, wala ñu ne toog na waaye mënta taxaw di ñaan, wala ñu ne taxaw na waaye mënta dox di ñaan, wala tëdd na waaye mënta toog di ñaan. Ba nga xamee ne ñaan na ba ko moom mu tar la, te Yàlla mu tar bu ko ñaanee da koy wuyu. Falamma kashafna, ba nga xamee ne wuññu na nun Yàlla durrahu anhu, ndax lor Yàlla rek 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 moo ko mën a dindi. Alquran loolu la wax, wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Loolu wax ci wa ayuba id naada rabbahu anni massaniya durru wa anta arhamu rahimin fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durrin. Kon lor daa bokk ci yi nga xam ne ci buntu tawxid da ngay gëm ne Yàlla rek koy dindi. Falamma kashafna anhu durrahu marra, mu continuer ci kéefaram ga, santut Yàlla, waaruwut, ka an lam yad'una, mel na sax mësunoo ñaan min qabl, mel na sax mësunoo ñaan nun Yàlla subhanahu wa taala. Ka an lam yad'una, mel ne mësunoo ñaan ila durin, ci lor joo xam ne masaw daf koo laaloon. Te loolu kenn ku nekk ci noonu mën nga ko seetlu ci sa bopp. Gis nga boo nekkee ci wéradi, boo tëddee yaa ngi ñaan, boo toogee yaa ngi ñaan, foo taxawee yaa ngi ñaan. Waaye bis boo xamee ne Yàlla def na nga wéradi gi jeex takk, fi mu toll nii maanaa du caagi ne foo toogati ñaan, du caagi ne foo tëdd di ñaan, du caagi ne foo taxawati ñaan, da nga koy fàtte. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala ne marra ka an lam yad'una ila durrin massa. Mu ne kadalika, niki noonu, zuyina, dañoo rafetal lil musrifina, ñeel ñi nga xam ne dañoo ëppal, maa kaanu yaamaluuna, li nga xam ne moom lañ doon jëf. Maanaa tazyin goog nga xam ne gu yéeme yéeme la, moom la ñu rafetal ñi nga xam ne dañoo ëppal ci seeni jëf. Al musrif nag mooy koo xam ne day jël alalam ci loxo, li muy tekki mooy ko jël alal ju bëree bëree bëri dépensé ko ci mbir moo xam ne si mu ñàkk solo la. Tazyin googu mën naa am mu bàyyi ko ci Yàlla, maanaa xëy nañ Yàlla ñàkk gim leen ñàkk a defal tawfiix moo tax biñ jugee ci wéradi gi seen xel fàtte Yàlla, wala mu bàyyi ko ci seytaane mu jax-jaxal leen, wala mu bàyyi ko leen ci seen bakkan. Wa ala kullin, borom bi subhanahu wa taala dane zayyana lahum al irada an duaa wal ghafla an shukri wal istighal bi shahawat.
Saa boo xamee ne doomu aadama daal nekk na ci ay tartar, waxtu wooyu moom Yàlla rek lay ñaan, waaye bu Yàlla defee mu jóge ca tartar yooyu day daal di fàtte sant Yàlla, daal di soxla woo yi nga xam ne mooy ay bànneex. Borom bi tudd ginnaaw loolu loo xam ne mënees na cee jàjjoo, rawatina ñi nga xam ne ñoom la yonente bi alayhi salatu wasalaam jamonoon teel ñu di ay yéefar. Mu ne wa laqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu. Nun Yàlla day alagoon nañ ak maas gu leen jiitu woon ba ñu tooñee Yàlla. Alqurun mooy mbooloo yi nga xam ne ñoo fi daan nekk di ànd ak seen yonent. Bañ tooñee Yàlla subhanahu wa taala, borom bi subhanahu wa taala da leen alag. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a jamononte yonent bi alayhi salatu wasalaam, war ngeen a xam ne itam bu ngeen weddee li nga xam ne moom la indi, fa Yàlla jaarale woon ñu njëkk ña foofa la leen di jaarale. Ñooñe kat wa jaahum rusuluhum bil bayinaat, seeni yonente dañ leen a indiloon ay firnde yu leer naññ yuy wane ne ñoom ñii li ñu wax dëgg la. Waaye wa ma kaanu li yuminu, maanaam nekkuñu ngir ñu gëm. Laam googu laamu juxuud la, mooy dañoo waajur ngir gëm, wala Yàlla dafa ñoddi li nga xam ne mooy tawfiq ñoom ba nga xam ne amuñu tawfiqu gëm. Kadalika niki noonu najzi lanuy faye nun Yàlla alqawma al mujrimin, nit ñi nga xam ne ay kàccoor lañ. Borom bi tekki ne waxanteeg ñi nga xam ne ci la yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ne leen yéen ñii nag yéen a fi wuutu ñooña. Ñooña fi nekkoon doon ay nit doon weddi seen yonente bañ faatoo ba jeex, yéen a fi ñëw wuutu leen. Su ma topp ja'alnaakum, dañ leen a def, ñu ñi ci lañ bokk, xalaa'ifa ngeen di way wuutu, xalaa'if jamu xalifa la, min baadihim ci seen ginnaaw ñoom ñooñee nga xam ne ñoo doon weddi seen yonente ba Yàlla xëy alag leen, li nandura ngir nu xool nun Yàlla kayfa taamaluuna, nan ngeen di jëfe. Su leen wóoree ne ñi leen jiitu woon weddi Yàlla taxoon ak weddi seen yonente moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala def leen lim leen di def, te yéen yéen a fi wuutu ñooñu, da ngeen war a mën a tegu ci aw yoon. Ndax doomu aadama su fekkee ne da nga am koo xam ne fii da nga koo lor ci barab ba noppi jëlee ko fi, wala masalan sa place am ko ko doon yàq nga jëlee ko fi, am keneen ko fi indiwaat, te kooka xam ne ki fi newoon da nga koo wuutu, waaye kooka nangam la defoon ba jëlee ko fi, maanaam di waa ji ki la fi indi moom da war laa wóor ne la fi indi ngir xool ba xam yow nooy def. Kon nun ñëpp ay xalaayif lañ, kenn ku nekk daa war a jàppe ne moom daa wuutu Yàlla ci kaw suuf. Kenn ku nekk xalifa bi Yàlla nga ci kaw suuf, Yàlla mi ngi lay xool ba xam lim la sant yaa ngi koy def wala doo ko def. Mu ne wa ida tutla alayhim ayatuna bayinatin moo ci toppa. Bu fekkee ne gaañi dañ leen a jàngal alquran bayinatin mu leer naññi, mu wóor leen ne lii wax Yàlla dong la. Qaala alladina laa yarjuuna liqaana, ñi nga xam ne yaakaaruñ taseeg nun, xam nga lu ñuy waxa, iti bi quranin gayri hada, indil jeneen alquran ju bokkut ak ji, ji moom arrangé wunu, maanaam li muy digle mënuñu koo bàyyi. Aw baddilu, wala nga sensé ko bokk la Yàlla tëkkoo ci mbirum sawara, nga wax léegi ne ajana nga sensé ko. Fu Yàlla waxoon lu dagan nga def ko lu araam, fu Yàlla waxoon lu araam nga def ko mu lu dagan. Aw baddilu, iti bi quranin gayri hada, indil nu jeneen alquran ju bokkut ak ji, donte alquran ji moom mën na fay nekk, waaye indil jeneen ju bokkut ak ji. Wala aw baddilu, moom bu fekkee ne itam ji mënta dem, bii moom nga tabdilu, mooy nga sensé ko, la ca Yàlla santaane woon nga def ca leneen. Borom bi subhanahu wa taala digal ko moom yonente bi alayhi salatu wasalaam mu tontu ñooñu ne ko qul neel maa yakunu lii jaaduwut ci man an ubaddilahu may sensé alquran min tilqaai nafsi ci sama wàllu bopp. Man sama jëmi bopp mënumaa sensé dara ci alquran. Man sama jëmi bopp mënumaa sensé dara dara ci alquran. Lan moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam Yàlla woo ko ne ko qul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaai nafsi aw an aati bi quran? Ndax indi jeneen alquran moom yonente bi moom bokkul ci lim man moom. Yonente bi lim man la wax ne moom du ko def. Yonente bi lim man moom la wax ne du ko def, waaye la mënut moom da koo waxaalewut sax far benn yoon. Te mooy indi alquran ju mel ne ji moom yonente bi mënu ko, keneen mënu ko. Loolu moo tax bi muy tontu dane, donte lañ ko laajoon tontuwul lépp, dane maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaai nafsi, waaye ña waxoon ne iti bi quranin xayri hada, kooku moom tontuwu ci ndax xam ne ne mënta indi alquran ju mel nii. Kon yonente bi alayhi salatu wasalaam daa dàq ci boppam ñaari xaaj yooyu ba ca gën a yomb ngir ñu bi ca gën a yomb, bi ci gën a yomb moom alquran ji kenn ku nekk ci noonu man bu la neexee mën nga koo sens yow si jëm bopp, waaye na doon mu doon waa mu doon sa alquran yi bopp. Alquran ji na ko Yàlla wàcce woon, bu la neexee nga sensé ko, waaye na doon sa alquran yi bopp. Moo tax léeg-léeg bu ñu indilee alquran joo xam ne fii dañ ci dugal yee, dugal cee, dugal cee, loolu bokkut ak jëm wàcce woon ci Muhammad sallallahu xëy na jooju yow sa jos la, waaye ja Yàlla wàcce woon moom bu ñu koy jàng duñ ko jàngi noonu nga ko waxee. Waaw, tabdil moom alquran kenn sañu koo tabdil, kenn sañu koo sensé, nañ ko bindee woon rek nga koy bindee. Waaye Lu bëree bëri xëy na ak ñàkk xam dana tax ñuy jël ay yu bëree bëri dugal ci biir alxuraan ji. Loolu lu rëy rëy la, kenn sañu koo def. Bu la neexee nag mu doon sa alxuraan yi bopp yow sa jëm bopp, waaye ja Yàlla wàcce woon ci Muhammad moom bokkut ak ji nga yore yow sa jëm bopp. Kon li nga xam ne moom mën naa ko, nga xam ne moo gën a yomb googu, dama ko deful sax far benn yoon, muy tabdil. Maa yakunu li an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabi'u illa ma yuuxa ilayya. Maanaam topp ma dara lu dul li ma Yàlla waxyu, du ma ci tabdil, du ma ci sensé, du ma ci soppi dara, li ma Yàlla waxoon rek laay wax. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabi'u illa ma yuuxa ilay. Tekki ne inni man yonente bi alayhi salatu wasalaam axaafu, damaa ragal, in asaytu rabbi, su ma moyee sama borom, adaba yawmin, mbugalum ab bis, azimin, bu màgg a màgg. Man mi nga xam ne man la Yàlla yónni ci jaam ñi, may Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sax maa ngi ragal su ma moyee Yàlla, Yàlla mbugal ma. Kon ndekete tooñ Yàlla kenn amu ci sañ-sañ, amul kenn koo xam ne àgg na ci benn dayoo ba man am sañ-sañu di xëtt ndigal Yàlla yi nu ko neexee, déedéet. Yonente bi alayhi salatu wasalaam, suñu borom nee na ko neel man mii maa ngi ragal su ma moyee Yàlla, Yàlla mbugal ma ci bis boo xam ne bu taratar la. Inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Ne leen nag alquran jii ma leen di jàngal day ci coobareel Yàlla la ak kàttanam ak na meelam, waaye bu sooboon Yàlla du ma taxaw ci seen kanam di leen ko jàngal, su sooboon Yàlla du ma ñëw di leen ko jottali. Mbir yëpp mi ngi aj coobareel Yàlla, sama yoon nekku ci. Qul, waxal ne law shaa allahu, bu sooboon Yàlla, maa talawtuhu alaykum, du ma leen ko jàngal. Te it wala adrakum bii koy du ma ñëw di leen ko xamal. Wala adrakum bii kon du ma ñëw di leen ko xamal. Wala adrakum, Ibnu Kathir da jàng wala adrakum bii, maanaam bu sooboon Yàlla mu xamal leen alquran ji ci lu dul man sama jëm bopp may ñëw di wax ak yéen. Qul law shaa allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bi. Ndax yéen wóor na leen ne am naa fi 40 at yoo xam ne waxuma lu jëm ci mbirum alquran. Faqad labistu, sax naa, fiikum, ci seen biir, umuran, ay at, ay jamono yàgg-yàgg, min qabli, njëkk alquran di wàcc. Kon su fekkoon ne sos rek damaa ñor, kon moom ba ma jógee laay sos, waaye am naa fi yéen 40 at yoo xam ne waxuma ne Yàlla wax na ma dara, damaa xëy ne may ne leen Yàlla nee na ma nangam. Kon xam ngeen ne jàng gi may jàng alquran ci seen kanam, lool ci coobare Yàlla laaju. Bu sooban Yàlla du ma taxaw di leen ko jàngal, su sooban Yàlla itam du ma leen xamal dara lu jëm ci alquran. Afala taaqiluun? Lu tee ngeen jëfandikoo seen xel yi? Lu tee ngeen jëfandikoo seen xel yi? Te mooy aada ja ngeen xamoon muy continuer. Ndax man li ngeen ma xamee woon mooy dëggu, li ngeen ma xamee woon mooy kóolute, li ngeen ma xamee woon mooy musuma jàng mukk téere ya nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci yonente fi jiitu woon, musuma caa xam lu dara dara. Kon su ma xëyee indi leen téere boo xam ne aw saar wa ca gën a tuuti kenn mënu koo indi, aay ba ca gën a tuuti kenn mënu koo indi, war ngeen a xam ne Yàlla moom yónni ci yéen. Tey képp koo xam ne settantal nga bu baax alquran ji nga xam ne moom la Yàlla yónni ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dalay wóor ne lii bokkut ak koo xam ne daa ñëw di duural Yàlla. Moo tax Abdullah ibnu Salaam nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina, ma gis nit ñëpp di daw di dem ci moom. Man bi ma ko gisee rek laa xam ne xar kanamam gii du xar kanamu koo xam ne day wax lu dul dëgg. La ma ko njëkk a dégg muy wax bi mu ñëwee Madina mooy: yaa ayyuha naas, afsu salaam wa at'imu taam wa silul arham wa sallu bil layli wa naasu niyaam tadxuluna al jannata bi salaam. Loolu laa ko njëkk a dégg muy wax moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina. Mu ne: yéen nit ñi, na ngeen ëmbalante jàmm ci seen biir. Yéen nit ñi, dee leen togg aw ñam di ko lel seeni mbokk. Yéen nit ñi, dee leen jokk seenu meen. Yéen nit ñi, dee leen julli te fekk boobu doomu aadama yaa ngi nelaw. Su ko defee da ngeen mën a dugg aljana ànd ak jàmm. Moo tax délégation boobu muy wafdu Dimaam ibnu Saalaba bi ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, benn kaw kaw daa ak si ne ko: man rafaa haadihi sama, asamaan si kan moo ko yëkkati? Yonente bi ne ko: Allahu Yàlla. Mu ne ko: montagne yi kan moo ko samp? Mu ne ko: Allahu Yàlla. Mu ne ko: suuf si kan moo ko tàllal? Mu ne ko: Allahu Yàlla. Waaja ne ko: fa billadi rafaa hadihi sama wa nasaba hadihi aljibal wa sataa hadihi al ard, allahu arsalaka ila nnaasi kullihim. Maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo yëkkati asamaan si te moo samp montagne yi te moo tàllal suuf si, ndax Yàlla la yónni ci doomu aadama yi? Mu ne ko: Allahuma naam. Mu ne ko: maam, julli, est-ce que Yàlla moo ko wax ñu koy def? Mu ne ko: waaw. Azaka, Yàlla moo ko wax ñu koy def? Mu ne ko: waaw. Aj, Yàllaa ko wax? Mu ne ko: waaw. Koor, Yàllaa ko wax? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: giñ naa ci Yàlla, lépp laay def waaye du ma ci dolli dara. Daal di wane ginnaaw dem yoonam. Sallallahu alayhi wasallam daane: ah, xam naa bu fekkee li wax dëggu na ci moom yi dana tàbbi àjjana, aflaha in sadaq. Waaye foofu li may teel foofu mooy waajooju bi mu xoolee xar kanam gi rek xam na ne kii du waxkatu lu wér. Moo tax bi mu ko laajee ba àggal, nekku ci di gëstu dara, daa dem yoonam, parce que yéenee jëfee loolu nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Képp koo xam ne nag li Xasaan ibnu Saabit daa woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: law lam takun fiihi ayatun mubayyanatun kaanat badihatuhu tatika bil xabari. Bu fekkoon ne amul benn kiimtaan gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi ci àddina itam, boo xoolee xar kanam gi rek, boo ne tëll gis ko rek, xam ne kii lim lay wax dëgg la. Musaylama nag Ku ko settantal bu baax da nga xam ne teqale gu rëy am na diggante Musaylama mi nga xam ne da doon fenal Yàlla, teqale gu rëy la moom. Maanaa Sëriñ Tuubaa nee na zullu Musaylamata xiina Jaara man fi sama wal ardi laa yujaara, zullatu man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata. Nee na toroxtaangeeg Musaylama bi mu ñëwee naan day rawanteeg ki nga xam ne asamaanu suuf kenn wuru fee rawanteeg moom ndax moo kawe ñëpp, muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Toroxtaangeem wuute wutu ku ñëw ba ci digg mbooloo mu sumi fa tubéyam saw fa dem faal. Dullatu man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata. Moo boo bëggee comparé diggante allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak yaa dif da'u bintu dif da ayni naqi kam tu naqiin lal maa tukaddiriina wala shaariba tamnain. Yow mbott di doomi ñaari mbott, setalal ndox mi, doo naxal ndox mi te doo aaye ku ñëw di ci naan. Beneen mu ne laqad an'ama allahu ala alxubla id axraja minha nasamatan tas'a min bayni sifaqin wa xasha. Yàlla day xéewale ne ñi nga xam dañoo ëmb, defal leen xéewal lool, ndax génn na ci ñoom ab liir boo xam ne ma ngay dox, mu bàyyi ko ci diggante ay baljat ak i butit. Wala nga xool diggante alfiilu wa malfiilu wa ma adraka malfiilu lahu xurtumun tawil, wala wal aajinaatu ajina wal xaabisaatu xubsa wal laaqimaati laqma ihaalatan wa samna inna qurayshan qawmun yaatadun. Xam nga loolu boo ko déggee rek ndeysaan reer dana jàpp loolu. Gone yi nga xam dañuy fo ca àll ba sax duñu wax loolu. Moo tax Amru bnul Aas xaritu Musaylama la woon te jaahiliya ga, benn bis ñu toog mu ne ko Musaylama, Musaylama ne ko waaw, seen waa ji lu ñu wàcc ci moom? Mu ne ko ah, fekk gëmagut, ne ko fan yii de dégg naa mu wàcc ci moom saar wu yéeme yéeme muy wal asri innal insana la fi xusrin. Musaylama toog di xalaat ba yàgg mu ne ko fi mu toll nii may wax yow de wàcc nañ ci man lu mel noonu. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko yaa wabru wabru innama anta udnaani wa sadru wa sairuka xafru naqru. Amru ne ko wallahi innaka la taalamu anni alamu annaka takdib. Giñ naa ko ci Yàlla, yaa gën a xam ne man mii xam naa ni nga wax du dëgg. Te booba sax duggul ci lislaam, waaye xam na lii du alquran. Kon borom bi subhanahu wa taala li mu wax ne qul law shaa allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bihi faqad labistu fiikum umran min qabli afala taqilun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaa lii mu wax kenn ku nekk xam ne du ay waxam, ndax koo xam ne mënoo bind, buñ ko bind, buñ bindee saw tur jox la ko doo ko mën a jàng, boo bindee aw turam jox ko ko doo ko mën a jàng. Xam ngeen ne kon lii mu wax borom bi subhanahu wa taala moo ko wax. Borom bi ne faman azlamu, kan moo dàqa tooñ mimman iftara ala Allahi kadiban, koo xam ne day duural Yàlla loo xam ne kadib lay doon, maanaam du dëgg. Xam ngeen ne iftara moom laa yakunu illa kadiban, waaye même yonent borom bi daa bëgg a leeral ne ànd ak li muy doon iftara ala Allahi teewul kadib fii nafsihi la. Loolu li ma ko mën a leerale mooy bàkkaaru sëñ bi la qadar allahu mën naa koo askanale diw male, su ko defee diw mi moom set na ci waaye teewul bàkkaar baa ngi fii, maanaam fir Yàlla waaye teewul dëgg la. Waaye borom bi subhanahu wa taala dane kan moo dàqa tooñ koo xam ne daa duural Yàlla loo xam ne même lam duur sax du dëgg, même lam duur doonu dëgg. Xam nga mën ngaa duural diw mii ne maanaam lim def kee moo ko def, kan yow kale nga duural, mais teewul mbir mi moom am na ci kii. Mais borom bi subhanahu wa taala moom bu fekkee ne da nga koo duural la nga indi muy comme Musaylama li mu indi woon, moom daa duural Yàlla ba noppi li mu indi itam du dëgg. Loolu moo tax borom bi indi baatub kadib, fa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Bokk na ci li nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam da koo tontoo ñi nga xam ne dañoo sàkk woon ci moom mu indi jeneen alquran ji bokkut ak ji mbaa mu sensé ko, mu leeral la neen ne bu defoon loolu kon day duural Yàlla, te nag kenn daquta tooñ koo xam ne daa waxal Yàlla lu mu waxut. Moo tax alquran nee na kenn daquta tooñ koo xam ne dane uxiya ilayya walam yuuxa ilayya shay, ku ne ñu ngi may wax yu te kenn wax yu la dara, kenn daqu laa tooñ. Aw kadaba, wala mu fenloo bi ayaatihi, wala koo xam ne alquran ji li ci Yàlla wax gëmu ci dara, kooku itam kenn daqu koo tooñ. Wala koo xam ne saa bu déggee ñu ne Yàlla nee na mu wóor ko ne lii Yàlla moo ko wax mu won ko ginnaaw. Wa man azlamu, kana dàq tooñ mimman dukkira bi ayaati rabbihi summa arada anha, koo xam ne ko fàttali ayaati Yàlla mu dégg ko ba mu wóor ko ne lii Yàlla ko wax mu won ko ginnaaw, summa arada anha. Borom bi nee na innahu laa yuflixu, du texe mukk al mujrimuuna, ñi nga xam ne ay kàccoor lañ. Mu tekki moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala loo xam ne da koo ataf ci wa ida tutla alayhim, nee na ñi nga xam ne dañuy jaamu ay xiram te la ñuy jaamu jëriñu leen loru leen, ñoom lay waxal. Wa yaabuduuna, ña ngay jaamu min dunillahi loo xam ne du Yàlla.
Maa loo xam ne laa yadurruhum, du leen lor buñ ko moyee, wala yanfa'uhum, du leen jëriñ buñ ko toppee. Koo xam ne boo ko moyee mënu laa lor, koo xam ne boo ko toppee mënu laa fay ab yool, kooku doo ko jaamu. Kon ñee nga xam ne dañoo samp ay xërëm ci seen kanam te xërëm ya du leen lor buñ ko moyee, xërëm ya du leen lor même buñ ko jaamoo, du leen jëriñ même buñ ko jaamoo, ñooñu day wax dëgg Yàlla la ñuy def dàqonte na ak li nga xam ne moo taxoon suñu borom bind leen. Ndax àddina mbooleem loo fi gis Yàlla da koo bind ngir doomu aadama. Bu dee asamaan ngir mu mbaaral laa tax, bu dee jant bi ngir mu leeral laa tax, bu dee suuf si ngir nga dëkk ci ak tabax ci ak di ci dox moo tax, bu dee garab yi nga di ci jël di ci, bu fekkee ne soxla nga ci taal mat nga taal ci, waaye kenn waxut jëlaat garab ga di ko jaamuwaat di ko raay ak yooyu dañ ko bindoon pour yow, yaa ko moomoon, waaye yow sa jëm bopp lañ bind ngir Yàlla. Leneen lu dul yow nag dañ ko bind ngir yow, yaa ko mën a jëriñoo, waaye yow lu dul yow, maanaam sa jëm moom dañ ko bind ngir Yàlla, waaye lu dul yow yaa tax ñu bind ko. Moo tax loo ci ñëw di ko jëfandikoo du la wax dara. Aw fas kenn mës a gis ku koy war mu taxaw di wax ak moom ne ko dooma war, wala nga di ko rat moom gileem ga mbaa nag wa mu ne dooma rat, déedéet. Ndax la tax Yàlla bind leen mooy doomu aadama te nangu nañ tàggat googee. Mu ne ñooñu nga xam ne dañuy jaamu lu dul Yàlla te loola du leen lor du leen jëriñ ba noppi, wa yaquluuna ña nga naan haulaay yii day shufahauna ñooñuy ramm indallahi fa Yàlla. Yemuñ ci, waaye nee nañ yii nii bu ëllëgee ci kanam Yàlla yii moo leen di ramm. Borom bi ne qul waxal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, atunabbi'uuna Allaha, ndax da ngeen di xibaar Yàlla bi maa laa yaalamu, loo xam ne xamu ko, fi samawaati xamu ko asamaan, wala fi laardi xamu ko suuf. Ndax Yàlla moom li mu xam ci suuf si mooy xamut ku fi ku mbokkal nguur gi. Suñu borom li mu xam mooy ay jaamam ñoo nekk ci kaw suuf, waaye yow li nga foog bokkut ak la Yàlla jàpp. Kon su fekkee ne da ngaa jàpp ne xërëm yi ngay jaamu ñoo lay ramu fa Yàlla, kon yaa ngay xibaar Yàlla lu mu xamut, ndax Yàlla li mu xam mooy ay jaamam ñoo nekk ci kaw suuf. Moo tax mu ne atunabbi'uuna Allaha bima laa ya'lamu fi samawati wala fi l ard. Mu ne subhanahu, ëppante naag Yàlla, sori na Yàlla, sell na moom Yàlla wa taala, te ëppante naag amma yushrikuuna, lépp loo xam ne ñu ngi koy bokkaaleel di ko booleel. Mu tekki ne wa ma kaana annaasu illa umma waxida, nit ñi nekkuñu woon lu dul wenn xeet. Wenn xeet lañ woon woo xam ne dañoo wéetaloon Yàlla diggante Nuuxin ak Ibrahim, diggante Nuuxin ak Aadama fukki siècle. Fukki siècle ñaata at lay tolloon? Maanaam fukki siècle bu nekk 100 at la. 1000 at jaar na fi yoo xam ne kenn mësuta bokkaale Yàlla. Wa ma kaana naasu illa umma waxida. Yonte Yàlla Nuuxin bi ko Yàlla yónni nag, foofee la problème ba am. Faxtalafu, doomu aadama yi wuute, ñee doon ay yéefar, ñee doon ay ñu gëm Yàlla, ñee ñoom continué ci seen fitra ba leen Yàlla binde woon. Moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam am na benn bis boo xam ne dañ ci agsi insha Allahu taala ci aaya bi nga xam ne moo nekk ci kanam. Mu ne walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum fi ma fihi yaxtalifuun. Budul ko nag baat boo xam ne daa jiitu woon, kon Yàlla atte nit ñi li nga xam ne dañ ci doon juyoo. Ban baat moo jiitu woon? Mooy sun boroom la jiitu woon fa moom, mooy du alag mukk aw xeet, rawat na xeetu yonente bi alayhi salatu wasalaam ci mbugalum àddina. Wala ñu ne kalima ba mooy Yàlla du jàppe kenn lu dul aw lay, te mooy yónni ab yonente ba noppi. Waaye bu dul ko nag loolu, borom bi subhanahu wa taala at na diggante doomu aadama yi ba noppi. Mu tekki ne wa yaquluuna, ñoom day ña ngay wax naan lawla unzila alayhi aaya, lu tee ñu wàcc ci yonente bi ak kiimtaan goo xam ne min rabbi ci borom lay bàyyi ko. Lan moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam moom alquran dong la am, moom amul leneen. Safa ak Marwa mënu koo def or, Safa ak Marwa mënu koo def or. Montagne yi nekk biir Makka nga xam ne Makka daa xat, mënut a wax Yàlla maanaam mu jële fi doj yi Makka yaatu. Moom xanaa daa mënta am ay tool yu yaatu yoo xam ne fi ab dundam fa lay bàyyi ko. Suñu borom nee na tabaraka alladi in shaa jaala laka xayran min dalik, tuddal sa sellu borom mi nga xam ne bu ko sooboon mu defal la lu gën loolu fuuf, jannatin tajri min taxtiha al anhar wa yaj'al laka qusura. Teg ci ne bal kaddabu bi saa wa a'tadna liman kaddaba bi saati saira. Ña nga naan lan moo tee ñu wàcce ci yonente bi alayhi salatu wasalaam aaya? Xam nga ban aaya lañ soxla? Mooy lu mel ne la Yàlla wàcce woon ci yonente Yàlla Saalix, muy gileem googee. Te borom bi subhanahu wa taala wax ne ca subhana alladi asra ca biir nee na wa ma manaana an nursila bil ayat illa an kaddaba biha al awwalun wa aatayna samuda naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa taxwifa. Dara dara gàllankoorunu nun Yàlla ci ñu wàcce ay kiimtaan, lu dul ne dañ koo yónnee woon moom kiimtaan yooyu ña leen jiitu woon ñu weddi ko. Te Yàlla moom mënta muñal loolu kenn. Kiimtaan moom fu mu ñëwee ci àddina ñu weddi ko, mbugalum Yàlla daal di wàcc ca sens. Moo tax gis nga Niti saalix ya bañ coree gileem ga rek ca saase fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha. Ñëpp ñëpp la Yàlla alagandoo, bàyyiwu fa kenn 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 kenn, ñëpp la alagandoo fa sawaaha. Kon Yàlla xam gum xam ne ñii même bu fekkoon ne dañoo wàcce kiimtaan yooyu ñu soxla itam duñ ko gëm. Walaw annana nazzalna alayhim almalaika, bu ñu wàccee woon ci ñoom malaayika yi nekk ca Yàlla yëpp ñu ne ci fii ci kaw suuf, ña dee woon ñëpp Yàlla dekki leen, wa kallamahul mawta, dajale lépp ci seen kanam, wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula, du tax ñu gëm. Ma kaanu yuminu illa yasha Allah. Kon borom bi subhanahu wa taala kiimtaan gi ngay soxla mu wàcc, xam na ne bu wàccee boo ko gëmul mbugal dana wàcc ci sa kaw, te moom yërmaane la feese. Loolu moo tax mu ne wa yaquluuna, ña nga naan lawla unzila alayhi ayatu min rabbi. Te it liñ defee mooy dañoo defee ne ab yonente mën naa jékki-jékki rek indi ak kiimtaan. Benn yonente mënta indi ak kiimtaan lu dul ci ndigalul Yàlla. Suratu Xaafir, wa ma kaana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi idnillahi. Wa ma kaana li rasulin, jaaduwut ci benn yonente muy indi genn kiimtaan lu dul ci ndigalul Yàlla. Moo tax yonente Yàlla Nuuhin bañ ne ko qad jaadaltana fa aktharta jidaalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqina, qaala innama yatikum bihi Allah. Ki leen koy indil Yàlla la, mais du man, man mu ko indi. Yonente bi alayhi salatu wasalaam mii ne bu fekkoon ne li ngeen di soxla ci man ci sama loxo la nekk, kon bu yàgg alag naa leen bu yàgg. Qul law anna indi ma tastaajiluuna bihi la qudiya al amru bayni wa baynakum. Li ngeen di yàkkamti muy mbugalum Yàlla mi bu nekkoon sama loxo kon at nañ suñu diggante yëpp bu yàgg yàgg yàgg, waaye daa nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala ne ko faqul neel innamal xaybu, kumpa, kumpa lillahi, Yàlla rek ko xam, kumpa Yàlla rek ko xam. Fa qul innamal xaybu lillah. Te bokk na ci kumpa mooy kiimtaan yooyu nga xam ne daa wàccagut te gaañi soxla. Kon nag fantadiru, xaar leen, inni man Yàlla wala inni man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maakum, maa ngi ànd ak yéen, minal muntadirina, bokk minal muntadirina, bokk ci ñi nga xam ne ñooy xaar ba keroog Yàlla di àtte suñu diggante. Suñu borom teg fi loo xam ne meloo doomu aadama la. Nee na doomu aadama yi saa bu ma leen mosalee yërmande te fekk boobu dañoo nekkoon ci ay lor, dama leen a nattoo woon ak ñàkk, dama leen a nattoo woon ak ñàkk ba yàgg ma jële leen ci, teg leen li nga jox leen li nga xam ne mooy yërmande, ñu mos tuuti sama yërmande. Wa ida adaqna annaasa, bu ñu mosalee doomu aadama yi rahmatan yërmande, min baadi darraa, ci gannaaw lor joo xam ne masatum daf leen doon laal. Doomu aadama yi suñu borom nee na saa bu leen mosalee yërmande te fekk booba ñu ngi bàyyi ko ci lor joo xam ne da leen a laaloon. Lan la Yàlla jublu ci yërmande? Mooy wërsëg yi mu leen di jox, taw bi muy wàcc, gàncax gi muy ñoral. Saa boo xamee ne suñu borom defalal na leen ko te fekk booba ñu ngi woon ci ab bekkoor, ñu ngi woon ci ab dund bu xataxat, du ñu sant Yàlla ca loola, waaye dañuy jël mbir ma askanale ko seen xërëm ya nga xam ne fii duñu jëriñ duñu lor. Moo tax mu ne ida amtil lahum, ñeel leen makrun am pexe fi ayatina, maanaam ñu commencé di yëjj sunu aaye yi, di reetaan sunu aaye alquraan yi. Waaye nañu xam ne qul waxal ne allahu Yàlla asra'u moo gën a gaaw makran, maanaam moo gën a gaaw mbugal. Afaalu tafdil bi day wane ne ñoom seen mbugal gaawoon na, waaye mbugalum Yàlla da koo gën a gaaw. Ida ji itam fu jaayi la dañ ci jëriñoo ne ñoom loolu dafa mel ne dañ koo dikkee ci ak mbetteel, te mooy nit bu nekkee ci ay lor, lor yu méttee métti, ba yàgg mu jóge ci ñëw ci yërmaane, xanaa daa war a sant Yàlla, waaye ci sens rek day daal di weddi Yàlla mubasharatan. Wax na ko moom borom bi subhanahu wa taala ci saar wi, ci même saar wi, wax ne wala in adaqna al insana minna rahma. Nit saa boo xamee ne yërmaande daa bàyyi koo ci man ma jox ko ko, ñu dema dema dem ba yàgg ma dindi ko, ma jël ma yërmaande ja nekkoon ci moom muy wërsëg waag yëpp ma jël ko, summa nazaanaha minhu, ma nocc ko ci moom jël ko. Ndax yërmaande ji nekkoon ci moom muy xéewal gi moo la ko joxoon, day dem ba yàgg mu jël ko. Xam nga lu ca tega? Fa innahu moom doomu aadama su boobaa la yausun, day daal di naagu, kafuurun, day daal di naagu, li ci kanamam lépp da ciy naagu, day jàpp ne moom ay mbiram jeex na. Du ca yem, waaye day daal di commencé di weddi Yàlla, di jël ay di jaar ci ay yoon yoo xam ne dana ca mën a amee wërsëg woo xam ne du nekk yoon wu Yàlla santaane, ngir jàpp ne moom ay mbiram jeex na, xalaas xalaas. Waaye wala in adaqnaahu na'maa ba'da darraa masathu, saa buñ ko mosalee moom doomu aadama ak xéewal te fekk booba ci ay lor la nekkoon, xam nga lu muy waxa? Man kay jeex na, man kay la ma daan la ma daj la ma dajoon ndege maa ci génn baax na. La yaquluna dahaba sayyi'atu anni, ñaawteef yépp dem na. Innahu la farihun faxuur, daal di commencé nag farix, maanaam di sigiree ci anam goo xam ne si di yàq alal ji, kafuurun di weddi Yàlla, amu ci leen lu muy dépense defaat ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Ñu néew a néew ci doomu aadama ñoo mucc foofu. Moo tax borom bi ne illa alladina sabaru wa amilu salihat.
Ulaika lahum maxfiratun wa ajrun kabir. Waaye ñu dul ñooñu, ñi ci gën a bëri ci doomu aadama yi melokaan wi lañ yor. Borom bi tekki ne inna rusulana, sunu ndaw yi, muy malaayika yi nga xam ne ñooy bind seen jëf yi day, yaktubuuna, ñi ngi bind, maa tamkuruuna, li ngeen di fexe lépp, plan bépp boo xam ne yéen a ngi koy lal, malaayika yi ma leen booleel ñi ngi koy bind, waxuma la ak man. Bu fekkee ne malaayika yi ma leen booleel ñi ngi koy xam, waxuma la ak man Yàlla ma di ko xam, ndax samay ndaw buñ xamee ma xam moom it baabi awlaa, ndax samay ndaw man lañ fi nekkal. Mu teg ci moom borom bi ne huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne yusayirukum, moo leen di doxal, fil bahri, fil barri, ci jéeri ji. Képp koo xam ne yaa ngi dox ci jéeri ji, doxewoo sa tànki bopp, tànk yi ngay doxee sa borom la ko jox, suuf si ngay dox suufu sa borom la. Kon kuy dox ku nekk ci kaw suuf na yëg ne borom bi subhaanahu wa taala moo koy doxloo, ndax yow doxaloo sa bopp, ndax doxewoo sa cëri bopp. Même fi nga jug xalaat jëm fa itam demaloo fa sa bopp, ndax xalaat boobee Yàlla moo la ko jox, muy xalaat, muy xel moomu. Kon Yàlla même dox gi ngeen di dox ci jéeri ji moo leen di doxal, ndax cër yi ngay dox ak kàttan gi yëpp moo la ko jox. Même wal baxri, même géej gi bu ngeen fi nekkee itam moo leen di doxal, ndax gaal ya ngeen di yett moo leen jox xelu mën ko yett. Gaal googe itam moo tàggat géej gi ba mën a attan gaal gi, wa illaa yéen seen jëm bopp kenn ci yéen ku nam ku nang ko ñemee xuus ci géej gi amut. Kon huwa alladi yusayirukum fil barri wal bahri. Waaye li ci yéeme mooy li borom bi subhanahu wa taala wax, xatta ida kuntum, bu ngeen demee ba nekk nag fil fulki, ci gaal yi, ba ne gaal gi taxawal, gaal gi taxaw, nga dugg, sa morom dugg, sa morom dugg, ba nekk limite bi mat, ñëpp dugg. Wa jarayna bihim, gaal gi daw ak ñoom, gaal gi daw ndànk, di daw ci géejug Yàlla, di daw ci tàggatalug Yàlla, di daw ci ngelaw li, ndax gaal gi ngelaw li nga xam ne moom la Yàlla ngelaw moo koy may doole. Wa jarayna bihim bi riixin tayiba, ngelaw lu teey. Wa farixu biha, ña nekk ca gaal ga ñoom ñëpp kontaan. Wa farixu biha, maanaam ñu kontaan ñoom ñëpp bég, fàtte nañ danse bi ci géej gi. Xam nga gaal gi am na nu muy doxe, nu jaww ji ne nangoo noo xam ne ñu nekk ci biir gaal gi yëpp dañuy fàtte maanaa danse bi nekk ci biir gaal gi. Ñu tuuti jaataha, ñëwal gaal gi, riixun, ngelaw loo xam ne aasifun, call meer la. Xam nga ngelaw lu rëy rëy daa am ci géej gi, loolu ku ma sa yëg ci géej rek xam nga ko. Jékki-jékki ngelaw loo xam ne fii call meer la jékki-jékki ñëwal leen, riixun aasif. Yëmut ci ngelaw li de, waaye duusi géej gi yëkkati ko jug. Wa jaahum, ñëwal leen, almawju, duusi géej gi, min kulli makaan, barab bu nekk duusi géej bàyyi ko fa. Wa zannu, ñu wóolu ñoom ñi nekk ci gaal gi ne annahum, ñoom, uxiita bihim, ndar nañ leen kepp. Mu wóor leen fi mu toll Yàlla ndar na leen kepp, bu leen dimbale wut dañ Yàlla ko. Foofee nag lépp luñ doon ñaan te du Yàlla dañ koy fàtte. Daawu llaha, ñu daal di ñaan Yàlla dong, muxlisiina lahu diina, sellalal ko diini ji, fàtte lépp loo xam ne fii dañ ko doon ñaan. Borom bi wax na ko wa ida massakumu durru fi lbahri dalla man tad'uuna illa iyyah. Saa bu leen lor dalee ci biir géej gi, ku ngeen doon ñaan te du man da ngeen ko fàtte. Waaye gis nga, falamma najjaakum ilal barri a'radtum, ba ma leen musalee ba ngeen ñëwaat ci jéeri ji ngeen dëdduma, wa kaana al insaanu kafura. Loolu la wax fii. Wa zannu, dem nañ ba wóolu ne annahum uxiita bihim, peeg nañ leen. Foofee nag ñu daal di ñaan Yàlla muxlisiina lahu diin. Xam nga luñ ko waxa? La in anjaana, noo ngi waat ne boonu musalee, min haadihi, ci tartar yii nu nekk, lanakunanna, noo ngi waat ne danañu nekk bokk mina shaakiriina, ca ña lay sant. Comme ñoom dañoo loru te ñaan nañ Yàlla, Yàlla dong, Yàlla mu musal leen. Falamma anjaahum, ba mu leen musalee ba ñëw ci kaw suuf si, ida amtil hum, ñoom yabxuuna, ña ngay bew, fil ardi bi xeyril xaqi, mbew tega sax teguwut ci dëgg. Biñ bu ma leen musalee ba ñëwaat ci géej gi, du fàtte ma complètement. Moo tax borom bi subhanahu wa taala suratu al Israa nee na da ngeen a xeluwul rek, waaye jéeri ji ak géej gi ñoo bokk benn àtte, ndax la ngeen doon ragal ca géej gi mooy labal leen. Su ma neexee ma delloowaat leen. Gisoo koo xam ne si daa mucc ca gaal ga, gaal ga mu duggoon ñëpp a dee, mu mucc, dem ba yàgg xelam dem ba fàtte loolu, mu jékki-jékki rek duggaat ci gaal ga. Su ma neexee an yuidakum fii taara uxra fa yuxriqakum bi ma kafartum. Su ma neexee dama leen di delloowaat, sa xel mi laay def maanaam danse ba mu fàtte ko, nga jékki-jékki duggaat ca gaal ga, mu labal la benn yoon. Wala suuf si nga xam ne fi nga nekk, ma digal ko maanaam mu wan na la benn yoon. Ñoo bokk benn. Xam nga doomu aadama li ci gën a bëri, bu nekkee ci biir géej gi ci lay gën a tiit, bu nekkee ci oto muy daw ci lay gën a tiit, bu nekkee ci saret muy daw ci lay gën a tiit, mais buy dox nii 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 rek du tiit. Waaye ñoo bokk benn àtte, ndax la danse ba nekk fële moog bi nekk ci kaw suuf si ñoo bokk benn àtte. Bu soobee suñu borom mu digal suuf si léegi mu wan la mu jeex, comme ni mu digalee woon maanaam suuf sama wannu Qaaruuna, fa xasafnaa bihi wa bidaarihi l-ard. Ndegam lii moo nekkoon xaalul mushrikin, bokkaalekat Yàlla yu njëkk ya. Luñ mas a ñaan te du Yàlla di ko woo muy xërëm yi, buñ masaa nekk ci ay tartar dañ koy fàtte.
Kon nag doomu aadama bi nga xam ne moom du mushrik rik, waaye bu nekkee ci ay tartar xelam na nekk ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu kat mooy melokaanu mboolem yonente yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Alquran loolu lay nett si. Gis nga, wa ayuba id naada rabbahu wa dannuuni id dahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumat. Ca lëndëm yi, xam nga lu wax? An laa ilaha illa ant subhanak inni kuntu min alzalimin. Wa Zakariya id naada rabbah wa Ayuba id naada rabbah, Zakariya id naada rabbahu nidaan xafiya. Ñoom ñëpp buñ masaan nekk ci ay jafe-jafe, borom bi subhanahu wa taala la ñuy woo. Moo tax borom bi ci beneen barab da ne Yàlla moo leen di laaj leen ku leen di musal yéen nit ñi. Qul man yunajjikum fi zulumati albarri walbahri tad'uunahu tadarruan wa xufyatan la in anjaytana min hadihi lanakunanna min ashakirin. Tontu mooy leen qul illahu yunjikum minha wa min kulli karbin. Njàqare lu ngeen nekk Yàlla leen ci génne, waaye summa antum tushrikuun, xaw ngeen boole Yàlla ak leneen lu bokk te Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ida hum yabghuuna fi l ardi bi ghayri l-haqq. Mu ne waaye yaa ayyuha naas, yéen nit, innama baxyukum, seen mbewte gi, ala anfusikum, ci seen kaw dong lay dellu. Mbewte gi ngeen di bew yéen, yéen a ko lamboo, la ca juddoo ci ay lor ci seen kaw lay delluwaat. Mataa al xayaati dunya, da ngeen di bànneexu ci dunduk àddina gu xeebu gi nga xam ne daa gaaw lool. Bu fekkee damaa jàng mataa wala ma jàng mataau, mooy innama baxyukum ala anfusikum mataaul xayaati dunya. Su boobaa ala anfusikum dama naan ala jinsikum, mooy bew gi ngeen di bew di dal ci kaw ñeneen. Doomu aadama xam nga daa mën a tooñ, waxtu nekk mi ngi bew di dal ci kaw keneen moroomam. Mu ne loolee kat daanaka man neex naa muñ, ndax lu daanaka moo ko àddina ci ab gaawaay ñooyem, mataawul xayaati dunya. Waaye suma topp ilaynaa, ci nun Yàlla, marji'ukum, ngeen di dellu si yéen ñëpp, fa nu nabbiukum, nu xibaar leen, bi ma kuntum taamaluuna, la ngeen doon jëf. Lu ngeen yàgg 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 àddina, bis dana ñëw ngeen faatu yéen ñëpp par kenn ba jeex takk, ñu def leen ci suuf si ba ngeen jeex takk. Inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurja'un. Lu yàgg-yàgg da ngeen ñëwaat te danaa leen xibaar li nga xam ne moom ngeen nekk woon ci kaw suuf. Aay bi ci suuf ci la ñuy jeexale insha allahu taala, muy ñaareelu aay. Borom bi mi ngi nuy xibaar bi mu waxee dunduk àddina gi ni mu xeeboo. Nee na innama masalul xayaati dunia. Loolu nag ku fonk àddina ku nekk bay ba nga déglu. Àddina, àddina, àddina du dara, àddina du dara. Olof dana ko wax sax waaye da koo gëmut. Àddina moo amul solo. Léegi nga déggoon amul solo, te saa bu xëyee maanaam mi ngi kat, maanaam léppam léppam àddina la ko jox ba noppi naan àddina amul solo. Bu fekkoon ne noonu ma ko waxee noonu la ko gëmee, su boobaa dana noppalu. Borom bi nee na àddina ci gaawaayu ak demam nim melawoo mi ngi mel ne li nekk ci kaw suuf ci xeeti gàncax. Xam nga bu nawet bi dooree nga dugg ci àll bi, suuf sépp day maase rafet lool, gàncax gi naat lool. Waaye buñ amee 3 weer, tool yooyee nga duggoon di ko yéem, da ngay daal di gis ñax ma woo korong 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 korong, nga gis commencé. Képp koo xam ne ab baykat la ci barab bi xam na lool. Borom bi subhanahu wa taala nee na ginnaaw boo xam ne tool yi daana taxoon, gàncax yi dem ba lëkkaloo, xob yi commencé di saafoxante, waaye fleur yi commencé di maanaam fet foofee, noonee mu mel noonu la addina ji mel. Innama masalul xayaati dunia, misaalum addina, dunduk addina gi ngeen nekk, kama in mi ngi mel ne ndox moo xam ne anzalnaahu, noo ko wàcce noonu Yàlla, mina samaai, mu bàyyi ko asamaan. Ndox moomee faxtalata bihi, mu jaxasoo ak moom, nabatul ardi, gàncaxuk suuf si. Ndox mi gàncaxuk suuf si jaxasoo ak moom. Mimma yakulu naas, gàncax gi mooy li nga xam ne doomu aadama yi dañ koy lekk, muy pep mi, di meññet mi, di figg ji, wala anaamu, ak li nga xam ne juri kër gi dañ koy lekk. Maanaam daal suuf si jël na couleur bu rafet boo xam ne lenn li dafa nuroog lenn la ca des. Bima yakulu naas wal anaam hatta ida axadat al ardu, buñ demee ba suuf si jël zuxrafaha, ab taaram, wa zayyana, dem ba taaru, wa zanna ahluha, dem ba ñoo amoon, ñi nga xam ne ñoo moomee suuf soosu, mooy ñi moomee woon gàncax gi, dem na ba fi mu toll nii jàpp nañ ne war nañoo mën a jekku nañ gàncax gi, war nañ ko mën a góob. Wa zanna ahluha annahum qadirun alayha ataaha, ñëwal ko amruna, sunu mbir. Maanaam xam nga fi mu toll nii góob moom soo ko defee rek daa fekk sunu borom bëgg nga góob, waaye bu ko soobee moom Yàlla, law nashaa'u ja'alnaahu xutaaman la ja'alnaahu xutaaman. Su ma neexoon ma bàyyi ba nga war a góob, ma yebal fa ngelaw loo xam ne lépp la yàq. Waaye nee na wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ataaha, dikkal ko amruna, sunu mbir, laylan, moo xam guddi la, aw nahaaran, wala bëccëg, fa ja'alnaaha, nu def mbay mépp, xasiidan, muy lu ñu góob, lépp yàqu, ka an lam taxna bil amsi, mel na mbayam moom mus fee nekk démb. Noonu la dina mel.
Saa boo xamee ne dem nga ba àgg ca donkaasu ga, dem ba nga xam ne yaa nga téye ca séqum addina, ba ñëpp naan kii am na addina, borom bi subhanahu wa taala teqale la ak addina. Mbooleem loo fi bàyyi woon ñeneen ñoo koy jëriñoo, waaye du yow. Moo tax addina fii mu ne soo ci bëggee noppalu da ngay mel ne yonente bi alayhi salatu wasalaam ci ni mu ci doon dundee. Koo xam ne léeg-léeg booy tëdd ci kaw suuf fii ngay tëdd. Sallallahu alayhi wasallam néegam ni nga ko bokk xamee ñun ñëpp, néeg bu xataxat la woon, te waroon naa mën a am néeg bu yaatu, néeg boo xam ne ak xataayam àgg na ci boo dee sujoot ci julli, boo dee julli guddi booy sujoot, Aïcha radiyallahu anha nee na damay bank samay tànk ba mu mën a teg ab jéem, bu jugee ma tàllalaat ko, mooy néeg ba daa xatoon. Waaye moom su ñëm bopp fi mu daan tëdd, maanaam comme romb jaan yi la daan doon, su ma saan jóg da ngay gis gannaaw gi yëpp da ci marqué. Fu ma saan jëm fu nekk itam mbaam lay war, tey day jël benn saxaaba toggoo ko ak moom. Tey ku mu bëgg a toggool boo bëggee bañ mu ne la kon demal sa yoon, waaye dañuy ànd ñu toggoo, man kenn du ma topp ma yëg ci sama bopp dara. Am na bis boo xam ne fii daa war am mbaam, am ko wax ne ko yéegal, kooku ne ko ma yéegandoo yow ci mbaam, mu ne ko kon demal demal, bul ma topp, benn nga yéeg mbaa nga dem, waaye ma yéeg ci mbaam mi di dox nii nga topp sama ginnaaw, loolu dama faaw am yéeg yéeg yéeg, déedéet, kon kay demal sa yoon. Nga xam ne moom lépp loo xam ne day tax mu laal addina rek déedéet. Sallallahu alayhi wasallam xam ngeen bi mu fiy jógee bor la fi bàyyi boo xam ne fanweeri kiloy dugub moom la jëlaloon waa këram, amut lu mu ko fayee, mu leb ko yahud, lebu ko jullit sax, daa dem ba ca yahud boo xam ne si jotewut ak moom dara mu leb ko, ndax bu dawut laaj jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta laaj kenn dara. Abubakar Sadiq nee na danoo yoroon ba nga xam ne bañub laaj tax na ku ci ak kiyam wadd sa xiir wadd ci sa gileem sax da ngay wàcc jël ko, waaye doo ko laaj kenn, doo wax kenn ka jot li ma gileem, jot li ma sama xiir gi. Noonu la yore woon saxaaba yi. Aw jamono boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi xiif, ma koy nettali léegi, ba génn di dem wuti lu mu lekk. Jamono boobee Abubakar mi ngi ak alal, maa ngi juum boog ndax xisa bi ma nettali moom Abubakar ak Omar la fa àndal ci xiif boobu. Waaye jamono boobu Ousmane mën ngaa wax ne mi ngi ak alal, Abdurahman Awf mën ngaa wax ne Abdurahman moom alalam yeex na lool, dem na ba Madina, waaye ala kulli haal saxaaba yi yoroon nañu alal. Daana ñëw moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci biir kër gi fekk ab tàndarma ci kaw lalam, mais du ko nangoo lekk ndax ragal ne baytumaal la bokk. Xanaa bu daan julli da ngay gis day takk biir bi, da koy takk ba mu dëgër, ba mu dëgër, ndax xiif bu metti bi, ndax xiif bu metti bi. Loolu mooy lan? Mooy dafa jàpp ne addina ci boppam dafa amul solo, ndax la ko Yàlla waajal ëllëg moo gën lii lépp. Ndax addina bu fekkee ne da nga koo topp, bu yàggee da ngay dem ba fàtte borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaam alal ja bàyyi ko woon Baxrayni, maalul Baxrayni, ba mu ñëwee saxaabi di ko xëccoo di daw noonu, mu ne leen ah wallaay delluwaat ci kéefar ragalu ma ko ci yéen, waaye li ma ragal ci yéen mooy addina ubbeeku ci seen xéewal yëpp ubbeeku, ngeen song ko ba yàqu. Kon noonu la doon wat ndikaloo, maanaam loolu nag dàqonte wut ak nit ki nga xam ne ma ngay solu la ko Yàlla xéewale, ma ngi koy jëfandikoo, loolu dàqonte wut, waaye loolu bu mu dox digganteem ak borom bi subhanahu wa taala. Ndax yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne rek ni ko Alxuraan di tuddee zina linnaas xubbu shahawat min annisaai walbanina walqanatir almuqantara min aldahab walfidda walxayli almusawama wal anaami wal ars, lu mu ko wax, lu mu wax dalika, loolu mataawul xayaati dunia wallahu indahu xusnu. Xanaa du ma leen xibaar sax lu gën loolu. Qul aw nabikum bi xayri min dalikum inda rabbikum, inda rabbihim jannat, inda rabbikum wala inda rabbihim, inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha. Feneen mu ne wa in kullu dalika lama mataawul xayaati dunia wal axiratu inda rabbika lil muttaqin. Kon noonu la addina mel, kenn ku nekk ku jàpp daal jàpp sa kii bu la mbasee rek du baax ci yow. Addina daal bay ba nga téye ko ci say cat rek. Ah, ndax moom gannaaw moom lu yàgg-yàgg maanaam càngaay rek nga fi kër yeeg yëpp da nga fi bàyyi, waaye ay càngaay rek, ah, ak ay libin yu mel noonu ak suuf, tëdd suuf. Ñaata nit ñoo nekk ci kaw suuf? Xam ñun ñu ngi ci kaw fii mu ne, ñaata nit ñoo nekk ci suuf fii mu ne, mënuñoo delluwaat ci seen kër yi, kenn xamul nuñ toll. Ñooñu bàyyi nañ fi ay kër yu bëree bëri, bàyyi nañ fi ay doom yu bëree bëri, bàyyi nañ fi ay lal yu bëri, waaye yëpp sànku na. Kon bu addina dox diggante kenn ak boromam subhanahu wa taala. Ka an lam taxna bil amsi kadalika, niki noonu nun Yàlla nu fassilul ayat, noo ngi leen di faram-fàcceel ayat yi, waaye ñi ngi koy faram-fàcceel mooy li qawmi yatafakkaruun, mooy nit ñi nga xam dañuy xalaat. Xam nga bu ñu la joxee addina nii la mel, ma nuróole ko ak àll bi ak ni mu mel, ak àll bi ni mu naate woon, ak àll bi ni mu fi mujj. Su boobaa yow loo am ci addina itam kadalika sa xel dana xalaat xam ne fi ko Yàlla misaal rek noonu la mel. Aaya bi mu jeexale mooy wallahu borom bi yad'u day woote ila daari salaam. Yéen ñëpp Yàlla ngi leen di woo ila daaru salaam, muy aljana, muy ngeen jëf-jëf joo xam ne dana war a dana tax ngeen dem fa ëllëg. Wa yahdi, waaye nag woote boobu li muy yaatu yaatu teewut ku ko soob lay gindi. Wa yahdi man yashaa'u, ku ko soob lay gindi ila siraati mustaqim, mu tego ci yoon wi nga xam ne mooy wujub. Wa ala Allahi qasdu sabil, waaye wa minha jaayir.
Yoonu Yàlla moom mooy yoon wu jub kocc wi, waaye teewul am na ay jeng-jeng yoo xam ne Yàlla ñu ci Yàlla musal. Asalullah taala an yaj'alana min almuttaqin wa an la yaj'ala hadihi dunya akbar hamina. Allahumma la tada' lana dhanban fi majlisina hada illa ghafarta, wala daynan illa qadaytahu, wala maridan illa shafaytahu. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.